Naax saay. Kii lan lañ nar a xoole ba emploi am tey fayit? Kii lan lañ nar a xoole ba bëri bu liggéey kaayam doon pëndëx meew? Kii c'est à jàppale, kii c'est à taxawu, kii c'est à ne jaajëf soxna si, yaay jàmbaar. Yow de benn góor du taxaw ne moo la yóbbu Dubaay, tëdd na la doog la wutal bii amul. Góor yabut, jigéen yabut. Góor yabul, jigéen yabul. Sénégalais nag lu ñu xam, bu benn Mame Ndiaye Savon defee nag su dul noonu, ñu ñëw ñu kaas. Bu defee lu rafet, ñu ne bu ñu wax lu rafet. Moo tax ma toog tey di wax lu rafet. Ñu si bari nañ naan Kaliphone de dañ kaa fay. Xam nga ne Mame Ndiaye mais feebar talul fay 1 euro Kaliphone. Mais bu ñu gisee dëgg dañ koy wax, parce que bu deful loolu naka sudul noonu, dañuy toog fii wax def na naka sudul noonu. Kon bu defee lu baax, est-ce que duñ toog fii wax tamit lu baax? Da ngeen bëgg rek ñuy wax yu bon yi. Man demee wu noonu. Ku dul Mame Ndiaye mënumaa fay, mais dëgg moo jot ñu nar ko wax. Singali bi doy na, harcèlement bi doy na, teg coono bi ngeen koy teg coono doy na. Kii ñu bëri dañoo ñu déglu ñi nga xamante ni macha Allah, bu ñu duggee dinañ wax seen xalaat ci li ñuy waxtaane ni. Waaw, Malick, bisimilah.
Kali, ziar naa bu baax.
Ñu ngi dolli ziar, frère.
Lépp lu ma fi wax rek, képp ku may déglu rek, maa ngi jéglu.
Bul saaga nag, s'il te plaît, waaye jàpp si rek ah. Bul saaga.
Barki Muhammad, Kali dama may rek because gis nga ñii.
Non, jàppale ma Action la. Xam nga d'accord ma saaga Mais waaw, bul kii.
Gis nga nit ñii dañoo soxor. Non, dinaa la may loolu. Mais gis nga ñii nit yi, man xam nga lan lay laaj. Sénégal ñoom seen télé yi dañ koo ubbi pour di wane seen coxoraande. Man dama xamul sax lan laa war a wax. Yéen nit koo xam ne xanaa nit soo ko bañee ba mu nekk si diggante sax nga war a am xolu yërmande. Even sax yow bu dee sax yow mënoo waree sax xolu yërmande pour nit yi sax nga wane ko sa pour sa bopp. Waaye góor bu toll ni yow, man sax dama waxul jigéen ñi, man ku góor ki lay waxal. Góor bu toll ni yow toog si biiri jigéen, ah, loo xam ne tey jigéen ñi ñoo ko waroon a def, nga jël sa loxo nga ne leen noppi leen. Yow góor nga toog si digg plateau, amoo looy def di wane sa coxortaane. Mame Ndiaye Savon bu nit yëkkatee ay immeuble, xaw ma lañ koy wax, ay miir, lan moo si yoonam? Kii mu ngi liggéey, kii day daan dooleem. Ah, mais yéen lan ngeen bëgg? Yéen lan ngeen bëgg si lan ngeen bëgg? Man daw na saan doomu aadama yi lan lañ bëgg di? Yéen nit du liggéey, bu nit di liggéey ngeen dafa bëgg xaalis. Nit yéen daal nit lu mu def rek foofu ngeen am lu ngeen dugal ci moom. Kali, suma xol bi dafa métti, billaay wallaay tàllay. Ay nit yu bon yu soxor, ah, toog seen télé amul li yéen télé yi am na leneen lu ngeen mën a wax. Sénégal li fay xàppoon léegi ñëpp ñu ngi nekk di ko gis. Ah, ngeen mën a wax ci loolu, amu leen lu ngeen def toog ci télé di lijjanti Mame Ndiaye Savon, feebar bi ko dalak li ko dalak, ay dafa tiit ak ay immeuble ak yéen a ma non. Kali may billaay dama waroon a bàyyi rek ñii suma ñii maa leen merel merel boo xam ne nii du ngeen bàyyi doomu jàmbur bi ngir rasulillahi. Ay waay, bàyyi leen Mame Ndiaye Savon mu dund dunda mu happy. Kii jigéen la buy daan dooleem, ngeen war koo jàppale pour mu dem, mais amuleen lu ngeen di def di koy yàkkamti ayib. Ah, yéen nii ba kañ? Lii ba kañ? Nekk seen télé yi di wax lu ñor ak lu ñor. Télé sénégalais léegi kenn xamatul lan moo fa nekk. Saa bu ñu xëyee rek ñu ngi parfum seen parfum yu néew yooyu ñëw toog commencé di duul. Kenn ku ne ngeen bëgg dugg si moom di lijjanti. Ah, li Kaliphone di wax, yéen weer bu dee 10,000 sax duñ leen ko jox. Ngeen bëgg a toog seen télé yi di lijjanti ay bu jàmbur. Ni ngeen def ba nit dee fi, bu nit dee ngeen naan ay ndeysaan dafa liggéey kalloo nangam, te yéen a ko rey. Génn leen si li ngeen ndey yi nekk, génn leen si li ngeen nekk, ngeen bàyyi seen coxortaane gi. Coxor nag moom nit mënu ko nëbb. Nit li nekk ci yow mënoo ko nëbb sa aduna, foog nga wane ko rek pour nit ñi gis ko. Góor bu toll ni yow amoo looy def toog si télé ay jigéen wër la ngay ne fii naan ah day chronique, xaw ma nu ko Kaliphone waxee, chroniqueur xaw ma caab. Non, barki Rasulay ñii seen caapa ndey waay.
D'accord, merci, merci Malick, jaajëf, merci beaucoup. Mia, ubbi sa micro.
Xol bi dafa kàtt.
Baax na, merci beaucoup. Mia, ñëwal. Mia, bisimilah.
Ça va, comment tu vas?
Bisimilah, mu gaaw s'il te plaît. Gars yi, yéen ñi bëgg yëg dinaa leen jëlal. Aha, ñëw leen.
Kali, di ñaanal suñu brave dame bi rek, Mame Ndiaye Savon, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla fëgg boppam, Yàlla taxaw ko, parce que jàmbaar la, c'est une femme battante. Man li may wax chaque jour rek, Kali, mooy Sénégal bëgguñu nit ku baax. Sénégal dañuy suul ndaanaan. Man je pense que Mame Ndiaye Savon mi tey lañ ko waroon a defal mooy sagal ko, parce que ndeysaan jël na ay xale yu bari ñuy liggéey. Kali, Mame Ndiaye Savon ñaata employé la am, ñaata xale lay fay?
Yoo xam ne tey jii mënoon nañ dem di taxawaalu wala di jaay seen bopp. Tey Kali, TikTok bi ñu bëri bu ñu amee fit di jaay grâce à Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon, man bu ma gisee nit kuy naan dafa teg joojo bët, man daf may jaaxal. Xanaa man mi nga xam ne pauvre laa sax, Kali, teguma joojo bët, parce que je pense que nit ku am ngor, nit ku diñ, doo teg kenn bët. Nit da ngay doylu, lu la Yàlla may nga doylu ko. Mame Ndiaye mi xam ne dafa yore ay këram tey, joojo ñoom, joojo ñoom ñii ñëpp bu ñu leen xamee grâce à Mame Ndiaye Savon lañu waxante dëgg, parce que Mame Ndiaye moo xàll yoon bi. Sénégalais dafa soxor. Man bi ma gisee sànq vidéo bi, Kali, dama tiit, j'étais choquée, parce que méchanceté Sénégal fii la toll. Mame Ndiaye nekk jàmbaar, ñu war koo sagal, ñu war koo ñaanal Yàlla fëgg boppam. Tey Sénégal yëpp débat boobu la ñu waroon a def, parce que jàmbaar la. Mame Ndiaye Savon, elle n'a que 33 ans. Xale bu toll ni Mame Ndiaye Savon, tey nga am li nga am ci Sénégal, ñu war laa sargal, ñu war laa sigil. Kali, tey ay góor yi ne la nga yor seen sikkim, ñu bijaaw kaw bijaaw suuf, ñu toog di ko kokkoli. Man bi ma gisee vidéo bi dama tiit, dégluwuma leen sax. Ay jigéen yoo xam ne du ay kooba lañ, ay màgget lañ, dañoo xam ne ñoo mag, ñu ñoom ñoo mag Mame Ndiaye Savon, amuñu dara, sambal sax amuñu ko. Tey ñu toog war a sargal Mame Ndiaye Savon, on dirait que dañ ko yéene. Man dama jommi, parce que boo déggee ni ñuy waxee, comme si dañ doon xaar Mame Ndiaye dara dal ko. Ñu soxor, sénégalais yi soxor, war a dimbale xale bii, war koo ñaanal mu dellu ci sagoom, ñu toog di ko dénigrer, di ko saaga. Non, man dama jommi, Kali. Man gis nga korité bi ma yóbboo sama doom di lettu, dafa am sama benn xarit mu ne ma: "Ami." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Yow xam nga place Mame Ndiaye Savon?" Ma ne ko: "Xaw ma maam place Mame Ndiaye Savon." Mu ne ma: "Yow, chaque fois damay dégg ngay werante affaire Mame Ndiaye Savon, ni nga ko bëggee nii." Ma ne ko: "Man Mame Ndiaye dama ko bëgg te Yàlla rek a tax." Man foo ma fekkee, Kali, fu may werantee, ñetti nit ñooy tax may werante: Kaliphone, Mame Ndiaye Savon, Macky Sall, parce que ñetti ñii dama leen a bëgg. Damay werante ba ñu yaakaar ne yow da nga daw, parce que bëgg dafa foor. Lan moo tax ñu war a yéene Mame Ndiaye Savon lu bon, xale bu ndaw?
D'accord.
Di ko ñaanal.
Jërëjëf, dinañ ci ñëwaat, temps bee ñu xoj, ñu bëri ñu bëgg participer. Merci beaucoup, Mia. Kii tudd Eva Rasoul, ubbi sa micro vite fait. Merci beaucoup. Ñi bëgg participer dañoo bëri, publicité yi tamit dinaa si ñëw léegi. Aha.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Ziar ñëpp. Waaw, man de li ma siy wax rek mooy Mame Ndiaye Savon nañ ko ñaanal, na ko ñëpp ñaanal. Yàlla delloo ko sagoom ci barke Seydina Mohamed. Man loolu rek laa koy ñaanal. Ma wax du ci gudd. Yàlla na ko Yàlla defal sutura, dolli ko ay xéewal, fëgg boppam ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ira TV, bisimilah.
Waaw, jërëjëf Kali. Vraiment li ñuy njëkk a def mooy ñaanal la Yàlla guddal sa fan, wéral say cër. Non, ñun ñoo la bëggal suñu bopp. Nee naa yow sa live foo fu ñu duggee rek, li ñuy njëkk a def mooy ñaanal la suñu borom bi guddal sa fan, wéral say cër, ndax xolub jullit bi nga am baax, bëgg doomu aadama yi, rafet xol. Ñun seen Ira TV, c'est une chaîne télévision, mais li nga wax ci Mame Ndiaye Savon moom la sama soxna bëgg ba fi mu toll nii sax dafay jooy, ndax lan? Bëgg mu bëgg Mame Ndiaye Savon, ñu war ko ñaanal. Sénégal dañuy suul ndaanaan, iñaan nañu, soxor nañu, te li nga wax ci presse bi loolu moo ci nekk de. Kali, bàyyil ma jox la soxna si.
Salaamaaleykum. Waa Kaliphone, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay nuyu.
Ba si alhamdulilah. Waaw, comme ni ko sëñ bi wax rek, man Mame Ndiaye Savon dama koo bëgg, barki Seydina Mohamed, darajay Sëriñ Fàllu Mbàkke. Mais wax ji li muy gudd ak lu muy gàtt, nañ ñaanal Mame Ndiaye Savon. Képp kuy jullit ñaanal ko Yàlla génn ko ci li mu nekk, bu nekkaat teguwaat ci yoonu siraatal mustaqim, continué waat liggéeyam, ndax Mame Ndiaye Savon yaayam moo ko jur ak baayam, mais Mame Ndiaye Savon askan wi la. Képp ku soxorul iñaanoo, xam nga ne Mame Ndiaye Savon li muy def du bur moom kese, ndax kiyam boobu mu ubbi barki loolu moo dégg barki li mu koy wax, immeuble am boobu mu naan ka China xaw ma. Tey bu ko indi woon tey fii Sénégal la ngay dagg billet ji dem bitim réew di fa jëndi, mu indi ko lépp teg ko fii, doo fay sax 10 000 francs, nga dem place am jënd ko ñëw toog di jaay. Loolu kon ñëpp la ko defal. Nit ñi nañu nekk jullit, nañ delluwaat suñu xol yi ci Yàlla. Nit nay nekk jullit, am yërmande. Maam Ndiaye dama koo bëgg, barki Seydina Mouhamed, dama koy estati chaque jour. Fu ma xoolee Maam Ndiaye damay jooy, duma xool dara si teg loolu Kaliphone ak Maam Ndiaye Savon. Barki Seydina Mouhamed, Kaliphone yow kenn gënu la. Xoolu jullit nga yor, garmi nga, yaaram nga, bete bete nga. Maam Ndiaye ku ko bëgg, man dama koo bëgg, dama koo bëgg ci sama xol, ndax taalibe Serigne Fallou la. Te Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla na ko sëñ Fallou gën a taxaw ci barki Seydina Mouhamed. Jërë ngeen jëf nag, loolu rek moo nekkoon wax.
Jërëjëf, merci beaucoup, ñu ngi leen di kontaane. Baba, bisimilah, Babacar Ndiaye.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñuy seetaan, di rafetlu seen taxawaay. Kali, di la encouragé ah.
Parce que sa mbokk jullit bu na ci jafe-jafe, rawatina jigéen, ku ne xam ne jigéen xelam matul, néew doole aussi. Jigéen, ñun góor ñi lii rek lañ leen war ci ñoom, mooy yërmande, iir leen, jàppale leen. Lii rek la góor war a def ci jigéen. Moo tax ñu ngi lay encouragé bu baax a baax ci lii. Mais dafa am lu ma bëgg, Kali, bu dee Mame Ndiaye mu may dégg, mooy fii Sénégal toll, Sénégal dëkk bu neex naqaree dundee la te neex a deewee, rawatina nga am jom, am taraanga. Bu la ko Yàlla dénkee, na nga xam ne faaw nga am mental bu fort mën koo gérer. Parce que bu ñu waxantee dëgg, gis nga waxi nit ñi ak gars yi na ci banc de touche yi nga xamante ni amuñu. Gis nga soxor dafa am baat bu sëñ Cheikh Al Maktoum waxoon, ma gëm na dëgg la. Sëñ Cheikh Al Maktoum dani yomal xiyaam boo amul chance, ñi gën a ñàkk fii ñooy gën a sonn yomal xiyaam. Parce que en réalité dama gis na nit ku amul dara wala nit bu ñàkkee rek mooy nekk ci deru nit ku am taraanga, teg ko bët di wax ci moom naka sudul noonu. Mais vraiment Mame Ndiaye, li ma bëgg mu xam mooy Sénégal dëkk la boo xamante ni boo fi nekkee am jom, nangoo liggéey, Yàlla may la teraanga, doo fi bari soppe. Bu nekkee nag bëggoo dara, nekk taxawaalukat, nit ñi nekk koo xamante ni yoroo tus, di wër di ñaan ñu lay yërëm ak nangam, mën nañ laa bëgg. Mais fii bëggu du dëkku jàmbaar, dëkk la bu naqaree dundee la, neexee deewee. Ku dee wàllu nga, kii dund nag baaxoo. Lii mooy dëgg. Kon li ñu koy wax mooy nag fonk liggéeyam, xam li ko Yàlla defal, xam mooy kan. Parce que nit faaw nga xool yaay kan, xam sa poids, xam fu la nit ñi teg, xam ne nu mu bon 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 bon, même ñi la bañ di la topp di la wax wax ju bon, calculeel am na ñu dugg sànq ba léegi ñoo xamante ni ba dañ laa bëgg te Yàlla tax. Boo xoolee ci ñooñu rek waratoo xool ñi la bañ. Kon li ñu koy wax mooy na di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg boppam, Yàlla wéral ko, Yàlla taxawu ko, jàppale ko, ndaxte Sénégal day dëkk boo xamante ni bu ñu waxantee dëgg mënuñ fee nekk bëgg Sénégal gu développé. Sénégal ndaw ñaa ngi fi amuñu xëy. Mame Ndiaye di góorgóorlu di créer ay emploi. Ku mel noonu dañ ko war a jàppale, dañ ko war a soutenir, dañ ko war a ñaanal. Ay yeneen i Mame Ndiaye mën a ñëw, yeneen i Kaliphone mën a ñëw, yeneen i yeneen i yeneen ak yooyu la Sénégal yi war a taxaw. Réew mi faaw ñuy xool ñi nga xamante ni ay jàmbaar leen. Gis nga boo demee États-Unis tey, lu tax ñu développé, mu nekk première puissance du monde? Parce que américain day fonk dëkkam, day fonk doomu dëkkam, dala koy jàppale. Kon loolu laa bëgg réew mi gars yi bàyyi ci xel. Nañ gën a jàppalante, gën a soutenir. Mu ngi noonu vraiment, merci beaucoup Kani.
Merci sëñ Babacar, jaajëf, kontaan nañu. Une madame Fall, ñëwal, ubbi sa micro vite fait, après Naaru ñëw, après imam ñëw, ñu jàll si publicité, après ñëw si leneen vite fait. Naaru ñëwal, Naaru Mame Ndiaye Savon, je sais pas, ubbi sa micro.
Ziar naa la, bàyyi ngeen ci jàmm baax. Kalifa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen di fay.
Wax dëgg Yàlla mu kontaan nañ trop ci yow. Man moom li ma gën a neex ci yow mooy lan? Dëgg gi nga dëgg rek moom gën a neex ci yow. Tey jii ba Maam Ndiaye defee défaut, ba même defee benn erreur, dangaa daloon ci kawam. Am demee ba nga xamante ne assainissement yi métti na, ah, dangaa albutikuwaat dikkaat ci moom, rangé wu ci moom, di ko soutenir. Vraiment amuñ sa fay. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi la fekk jàmm ak salaam. Ci cadre Mame Ndiaye Savon moom, li ñuy def mooy lan? Bàyyi kook lépp ci loxo Yàlla suñu borom, te xam ne li ko dal moom metti na trop, mais nag duñ def lu may bàyyi lépp ci loxo Yàlla suñu borom rek, te xam ne Yàlla moom mi ngi gis lépp. Lépp loo xamante ne mën nañ ko def, def nañ ko ci moom. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxaw ci barke Seydina Muhammad. Man moom dama laa bëgg sama bopp rek, barke Seydina Muhammad du caaxaan, ndax sa dëggu ak sa sincérité rek moo tax ma bëgg la. Vraiment kontaan nañ trop, vraiment sama wax du bari, wax dëgg Yàlla, ndax fi mu toll nii suñu xol neexu dara, mais ni ngi ñaanal suñu leader bon rétablissement barke Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla def barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ trop vraiment.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañu. Bisimilah imam, ñu ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Incha Allah. Léegi balaa may tàmbali, dee leen waat ci Yàlla. Yéen ñi waat ñëpp, waat leen ci Yàlla. Waat ci ku dul Yàlla bokkaale la. Dee leen waatee Yàlla.
Baal leen ñu tuuti. Débat bi du waatee Yàlla, waatee yonent bi. Débat bi mooy lii ñuy wax Mame Ndiaye Savon, lan mooy say xalaat? Waaw, bu dee da nga am imam, maa ngi jégalu quoi, vraiment yow da ngay génn gaam quoi, sincèrement parler. Nekkuñu guddi àjjuma pour di waaraatee ak leneen. Waaw, fii ku waateeg Yàlla, ku waatewul Yàlla, bu la Yàlla di laq suba yow la. Mu ngi noonu. Dinañ ci ñëwaat incha Allah. Balaa boobu ñu jàll pause publicitaire donc.
Xam na ci dara, daan naa ko woo naan ko dootuma duma mën a guddee dugg ndax damay teel a xëy, te alhamdulilah, macha Allah.
Ci fin février bi laa def sama démission, te maa ngi woon en CDI. Macha Allah, sant Yàlla rek. Di leen wax ñëw leen ñu liggéey daal, vous n'allez pas le regretter. Yéen ñëpp xañ ngeen ki yéen a xam nekk Sénégal, nga xam foo mën di nekk rek mën nga bokk ci business bi. Kali pour bañ guddal, maa ngi lay jaajëfal, géej naa fi nag.
D'accord, jërëjëf. Xam naa ni jot bee bëriwul, mais ñu ngi lay kontaane, macha Allah. Donc di jaajëfalaat ñëpp rek, tarkalla. Xam naa ni di ngeen ne Kali mooy loolu, ah, kaa yi neex na lool, wax ji neex na, mais ngeen may ñu benn 10 minutes, 15 minutes, ñu jàllale tamit publicité yi, du yàq dara. Ay jigéen ñu mën góor lañu di liggéey, macha Allah. Te xam ngeen ne tey lépp ci internet lañ koy defee. Xëy na ñoom souvent bu ñu live seen visibilité du bëri, moo tax dañuy mën a jaar sunu ay support rek, yéen a ma gën a xam, pour jàllale seeni publicité. Bu ko defee nit ñi nga xamante ni bëggoon nañu jokkoo ak ñoom daal di leen di contacter. Mooy comme mami borom greffage yi, buy live li koy wuyu du bëri, tandis que bu qualité live des milliers de personnes, occasion day am pour ñu jël numéro mami, contacter ko, jënd. Waa Dame de Fer Sogan, ñoom tamit même chose, bu ñuy live du bëri ñu leen di bàyyi xel, moo tax ñoom it ñuy jaar fii, macha Allah. À travers fii tamit ñu ngi ciy gis seen bopp, nit ñee ngi leen di woo. Loolu moo tax tamit même démb Mariama, femme bi nekk Amérique, loolu la ma wax, man ma Kali kontaan naa trop, ah, ba may ñëw ci yow xaw ma woon ne bu may defee publicité si yow nit ñi dinañ ma wuyu si, mais macha Allah maa ngi jot ay retour yu baax a baax a baax a baax. Donc moo tax sponsor yi ba si lem fii, benn contrat un mois laa defoon ak ñoom, mais démb lañ ma audio ne ma Kali dañuy renouveler suñu contrat ak yow, parce que liñ doon wut ci lem fii ñu ngi koy gis si yow, macha Allah, mooy avancement. Gis nañ ne ñu bëri abonné nañ si lem fii, macha Allah, na liggéey bi gën a rafet. Man leen jërë ngeen jëf. Donc encore une fois, même waa Senwave contacté nañ ma démb, macha Allah, ne dañu bëggoon collaborer ak man liggéey, mais actuellement comme maa ngi liggéey ak lem fii, te xam nga lem fii yónnee kay xaalis la, Senwave yónnee kay xaalis, danoo nekk ay wujju, donc du ma ko mën a gum pour le moment. Donc waa Senwave rek, macha Allah, démb contacté nañ ma, ba ci ñu bëri ñu mu ngay contacter pour ànd ak man ci liggéey bi. Mais actuellement gis ngeen ñi ma contacté dañoo bëri, ñi ma jël seen contrat yi dañoo bëri, ba ci Fallou Driver maa ngi liggéey ak ñoom. Donc mënuma jël ñëpp ñëpp ñëpp, jël seen xaalis ba pare, temps bi bu jotee du ngeen mën a wax lu bëri, moo tax du ma ko bëgg. Damay xaar ba ñi nga xam ne am ak naa ak ñoom contrat bu jeexee rek, keneen ku bëgg ñëw ñëw. Fu mu ne nii gisoo bazar mu ngi Amérique, fay na ma ba pare, mais gis ngeen souvent sax du ma wane ay publicité, te loolu laay bañ. Tey rek ñetti nit contact nañ ma, Kali pub lañ bëgg a pub, mais du ma mën a jël ñëpp. Maa ngi jéggalu, sincèrement parler, kontaan naa si yéen ñëpp. Bu ngeen xoolee TikTok bi ba mu daj, kenn du doxal live am toog ba si kanam rek ne acci ñu dem publicité, nit ñi toog foofu di déglu publicité bi di seetaan ba pare contacté nit ñi, ba si borom terrain yi baax yi da baax imo, moom it macha Allah sama sponsor la. Gis ngeen fii la tàmbalee, fii la dooree, mais fu mu ne nii tarkala ñëpp a ngi koy woo ci wàllu terrain yi, mu ngi jaay loolu ak loolu. Donc maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax. Kali, sa numéro dama ko soxla urgent. Bu dee da nga am urgent, da ngay woote 17 police wala 18 sapeur pompier, foofooy urgent. Man sama numéro ñëpp am nañ ko, 121 30 24, waaye du pour urgent. Urgent moom wool 17 rek, police wala sapeur. Waaw, man sama numéro du pour urgent, man sama numéro pour boo amee sa cas nga ñëw wax ma cas bi. Waaye yéen ñi naan urgent urgent bi yëpp, boo ma audio salaamaaleykum Kali, suba aw lu ma ndekkee, ndekki laa bëggoon, loolu du urgent. Jàppale leen ma rek te Yàlla tax. Waaw kay, fu mu ne nii, waaw, sauf qui peut, foofu lañ toll. Dëkk bee taxaw, dëkk bee tourné, yéen a ko def nag, yéen a andi Sonko, yéen a andi Diomaye. Fu mu toll nii moom baala leen ma ko rek, lu Yàlla xam doy na. Waaw, Sonko ngi liggéey, Diomaye ngi liggéey, Sénégal la ngi neex. Waaw coach, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, maa ngi lay siyaar. Ñu ñëwaat si cas bi, mbiru Mame Ndiaye Savon ak li fi jot a jaar. Loo si bëggoon a dolli, borom Amérique?
Waaw, asalaamaaleykum Kaliphone, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu follower yi lay seetaan yëpp, di nuyu tamit sa sponsor yi, ñoom it liy taaral kër gi ñu ngi ciy dox.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Di la ndokkeel, di wax ni tamit nag Kali, ñun Sénégal dañoo am problème comprendre problème santé mentale. Ñun xëy na ñi nekk États-Unis wala ñi nekk Europe ñoom dinañ ko xam. Bon, man dama def CNA quoi, mooy certificate nurse assistant, damay xaw a yëngu ci business yu mel noonu daal. Mais ñun Sénégal dañu am problème yoo xam ni duñ ko comprendre. Sénégal li ñu xam moom mooy ku tifse, maanaam ku katakay ni dem ba yenu say bagage. Maa ngi déglu nag live bi, mais man bu ma sañoon yow da ngay def le tout, comme yaa ngi dégganteeg maam, nga fexe mu dem Sénégal, parce que maam actuellement fi mu toll nii soxlawul sax un psychologue. Maam fi mu toll nii un psychiatre la soxla. Psychiatre nag boo ko déggee moom mooy ñi nga xam ni tey am nañ ay trouble mental, ñooñu ñoom ñoo leen di encadrer, maanaam yóbbu ko ci hôpital, jox ko ay garab, mu am assistance médicale boo xam ni staff médical bu am doole ñu nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Su fekkee mën na dem bitim réew sax, mu dem bitim réew gis un psychiatre, xëy na France sax wala beneen dëkk bu mel noonu, ñoom dinañ ci xaw a tane. Mais maam elle a besoin d'être interné.
Maam dafa bëgg, dafa soxla fu mu maanaam dem toog relax, comprendre nga, déconnecté wu ci zone, génn ci zone bi nga xam ni moom mooy zone d'entourage am bi mu nekk. Xam naa Sénégal nag xamuñu loolu. Sénégal li ñu xam moom mooy ku yenu say bagage, sol say yére, nekk ci mbedd mi di dof. Nit yi nañ ko jàppale, fexe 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 ba mu dem ñu interner ko dans un hôpital ou bien dans un clinique boo xam ni bu am doole la, mu am ay assistance yoo xam ne nii mun nañ ko assister, parce que psychologue sax mënul ci fi mu ne nii, am ay thérapeute yoo xam ne nii dinañu waxtaan ak moom di ko dellu si waat. Vraiment daal loolu laa ci doon am lu ma ciy wax, di wax ni vraiment na ko sénégalais yi jàppale, xam nga, ñaanal ko. Affaire sëriñ yi ma ciy dégg nag, wax dëgg Yàlla du ko faj. Très sincèrement, ñun ñëpp nag ay sénégalais lañ, mais affaire sëriñ dafa mel ni Kali daa am loo bëgg a wax de.
May ma tuuti, maam moo woote fu mu toll nii, maam mu ngi ci ligne bi. Waaw, sama jigéen.
Kaliphone, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Gars yi namm nañ la, gars yi namm nañ la, ñu ne nga ñibbi si gaaw.
Billaay maa leen raw, maa ngi ñëw léegi léegi, incha Allah, bu ma ñëwee lépp dina leer bu neexee
Gars yi namm nañu ambiance.
Incha Allah rabbi, maa ngi ñëw.
Boo ñëwee rek yëngal réew mi, màbbal réew mi.
Incha Allah, amul benn problème, maa ngi waajal.
Waaw, fu mu ne nii Sénégalais yi ñu ngi ci live bi tarkalla sànq, ñëpp a ngi fi woon, sa waa team Mame Ndiaye Savon, yaay yi la bëgg, Papa yi la bëgg, maam yi la bëgg, Gambien yi ñu bari dañ may woo ne ma Kaliphone, boo jotee maam nuyul ma ko.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Ñoom ñëpp ñu ngi inquiété wu si yow, mais nee naa leen am nga tan.
Nee leen bu ñu inquiété wu, maa ngi ñëw léegi.
Waaw, am nga tan bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin.
Maa ngi ñëw léegi léegi, bu ma ñëwee léegi.
Waaw, Incha Allah ñu ngi lay xaar, waa team bi yëpp ñu ngi lay xaar.
Bu boobaa Sa laaj lay taal ma dugg.
Incha Allah. Incha Allah, loolu du benn problème. Nuyul ma fu sama doomu ndey.
Dina ko dégg, incha
Allez, ñu déggoo si kanam, merci. Ok, donc gis ngeen ko, sunu jigéen Mame Ndiaye Savon mu ngi noonu, ah, elle va très bien, ah, dallu na, ah, donc mu ngi noonu. Non, dañ ko laaj rek na dallu, na noppalu. Wax dëgg fa Yàlla, mu ngi dallu, mu ngi noppalu, lii rek lañ ko bëggal, parce que comme ni mu leen ko waxee, ah, c'est une brave dame. Waaw, vraiment lii lañ ko bëggal. Xam nga, ñaanuñu Yàlla muy man, muy beneen sénégalais bu nekk Amérique, bu nekk Japon, bu nekk feneen, nekk si jafe-jafe, ñu koy seetaan. Waaw, nit mën na nekk Sénégal, jege papam, jege yaayam, nekk si jafe-jafe sax, ñu naan ah, comme mu ngi Sénégal, bisimilah. Mais science leen maam fu mu nekk, mu ngi Chine, déggul chinois. Kan la fa nekkal? Benn fu ñoom ñaar kese. Mu jékki-jékki nekk si ay bagages. Donc faaw ñu soutenir ko, faaw ñu jàppale ko. Loolu rek moo ma ci dugaloon, du leneen. Te comme leen ko waxee rek, Yàlla dafa dimbali, dafa jékki-jékki rek xelam bi yëpp day tourné si man. Bu dara xewee rek daf may woo. Nii nii, Yàlla xam na ne xaw moon sax daf may woo. Dafa jékki-jékki rek woo ma téléphone, ma ne ko ma bàyyi la nga nuy gars yi, mu ne ma ok. Donc nañ ko jàppale, nañ ko taxawu. Xam nga, ñu bari ñu ngi may audio, di ay yaay, di ay papa, di inquiété wu, di ko ñaanal. Ñu bari dañ ne Kali, boo jotee maam na def lii, na naan ndox sàngam, na saar sàngam. Ñu dul jeex. Sama téléphone bi day sonné du matin au soir. Ndeysaan, ñoom maam Jaara Faam, sunu maire bi, député borom Pikine, moom it woo na ma, woowaat ma, ak yeneen nit yoo xam ne bëgguma tudd fii seen tur. Dañ lay woo ne Kali, ana maam, dégg nga ko tey, mbaa mu ngi tane, mbaa mu ngi yaayam. Billaay, toute une journée daf may woo. Sànq la ma nekk di ma audio, lu ne di ma yónnee ay vidéo. Donc macha Allah, ñoom ñëpp dañoo nekk di inquiété wu seen doom, parce que daf leen a sori. Te maam du koo xamante ni vraiment war nañ ko seetaan mu nekk si ay jafe-jafe, mu nekk ay tolof tolof. Lu ñu mën rek nañ ko jàppale. Xam nga, ñu bàyyi détails yi, bàyyi coow yi, ñu jàppale ko ba Yàlla dimbaliwaat ko ba mu ñëwaat si ñun. Nit loolu la mënal moromu nitam, jullit loolu la moromu jullitam, sénégalais loolu la mënal moromu sénégalais. Sa moromu sénégalais nekk si jafe-jafe, nga ñëw taxawu ko ba bu mu nekkat si jafe-jafe. Loolu mooy patriotisme, loolu mooy patriote, loolu mooy bëgg sa réew, loolu mooy lépp. Parce que Yàlla sunu borom moo ne doomu aadama la bëgg. Kon yow nit, looy bañee doomu aadama? C'est vrai, xiiroo ŋaayoo day am fii, ñëppay xulo. Nit day xuloo papam, nit day xuloog yaayam, nit day xuloog jabaram, nit day xuloog doomam. C'est la vie. Mais boo xuloog nit ba benn instant gis nit kooku ngay xulool de mu ngi si jafe-jafe, arrêtel xulool, ne ah, wax dëgg fa Yàlla, xuloo nañu, fii lañ ko fekk si jamono, mais yéenewu ma ko lii, yéenewu ma ko na nekk si tolof tolof, yéenewu ma ko na nekk si jafe-jafe, yéenewu ma. Man maam fu mu ne nii mu ngi si nice. Une semaine, 2 semaines, bu génnee def naka sudul noonu, live laay taalaat ne ko maam, li nga def du dëgg, du yoon. Man noonu laay ànd ak nit, dëgg bu jotee rek lañ la koy wax. Ànduma ak moom di ko raay, ànduma ak moom pour 100 francs. Maam mënumaa jox lu ma Yàlla joxut. Ba may lekk maam judduwul, maa ko mag. Donc encore une fois, na ko nit ñi xamee noonu. Sénégal nag, bu nit déconné nga dal ci kawam, mu ñëw nekk si problème nga koy jàppale, nit ñi dañuy gis rek xaalis, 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 xaalis. Maa ngi sant sama borom bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla moo may jox, du maam. Ku dul maam Lu ma ne lijjantiwu ma ko, waaye munoo yor sama dund, munoo yor sama àdduna. C'est une brave dame rek, ma gis ne dafa nekk si jafe-jafe. Ñun ñëpp li ma war moo leen war. Rox su sànq déggante nañ ba ñëw, moo xaw a métti tuuti rek, mais si boppam naroon na ñëw si live bi. Mu ngi may naan suba ma taale live mu ñëw ñu waxtaane ko, ainsi de suite. Moom it mu ngi siy def lu mu mën, mu ngi woo maam, mu ngi kii. Loolu laa ko wax démb. Rox su woon ma waxuma la ak tey, dem tey ak démb ba mooy loolu laa ko wax: bàyyi leen coow yi si TikTok bi. Bu ay nit taalee di ko saaga gauche wala droite, yéen bu ngeen taalee focus leen si leneen. Loolu laay digal ñëpp. Coow ñaara koy def. Nit boo xam ne dafa am ay ayam di coow, bu ko may lu mu bëgg. Man loolu laa wax Rox su de démb, wax naa ko, ma ne ko yow gis nga ay nit ñu ngi ci TikTok bi di ma taf, di ma saaga, di taf sama doom, est-ce que ma sama ngeen ma tontu leen? Déedéet. Fii ñu egg tey nag yéen a leen ko may. Ñi may waxal xam nañ bu baax seen bopp. Du ma toog fi tudd seen tur di leen may promo. Man du dof bu jóg wax ci man rek ma tontu ko. Man je suis pas de ce genre. Boo nitee nga wax ci man ma tontu la, nga dof nga wax ci man ma ne ak kii dof la. Boo ko tontoo nag danga koy may lu mu bëgg, parce que dof kenn du ko ne yaa moom jàng ji. Day ñëw ba si digg jàng ji puub fa. Te ñu bari dañoo doppaaral, parce que yaakaar na nit buy sol yére tubéy rek doful. Ñu si bëri dañoo dof, dañoo amee dépression. Yenn buzz yi leen di nit di may, man duma leen ko may. Man boo ñëwoon tàllal taf sama papa, taf sama yaay, taf sama doom, duma la tontu, parce que loolu la ñuy bëgg. Waaw, Kaliphone tontu na ma, Kaliphone tontu na ma, xaaral ba ngoon ma ñëwaat ma kiiwaat. Loolu lañ nekk ak gars yi. Moo tax ngeen gis seen coow bu bëri, parce que bu amee ñu taf rek, rok su ñëw taal ngoon. Waaw waaw, ku xam yaayam, ku xam papam, ku kii amee, ñoom it ñu taalaat suba. Waaw waaw, nii kana coow li ne kur. Am na ñoo xam ne bu ñu dofee da nga leen di bàyyi ñu dof. Nañu wax si yow ba 1000 ans, bu leen tontu. Silence rek tontu la. Man ku ma xam xam na ne Kaliphone ku ko dàq rak bi amul, ku ko dàq saaga amul. Mais mën naa gis nga saaga ma, ma ne non, kii du ma ko tontu. Bu ma ko tontee may perte. Du ragal de, du ma la may li nga bëgg, mooy promo bi, mooy buzz bi. Kan la Kaliphone di waxal diw, nit ñi dem wari ji kooku. Non, Yàlla tere, man duma ay yow, man ancien la. Rox su dem ba ma woowee loolu, ma wax sànq ba ma ko woowee loolu laa ko wax. Dama ko ne ñi bëri tey fu ñu egg seen niveau si TikTok, yéen a leen ko may, parce que nit ñi xam nañ la ba pare. Buñ ñëwee naan Rox kan lay coowal, Rox kii lay coowal nii, non, jamais. Man je le fais pas. Dinaa la bàyyi nag nga saaga, nga tëb, nga yuuxu, nga mer, nga wax lu la saf, duma la lijjanti. Boo sonnee di nga fay sa téléphone. Ñaata yoon lañ fi taf Kaliphone di saaga? Est-ce que dañ ma taf dàq saaga? Ba ñu sonnee teguñu fale Kaliphone, jëlaat ñeneen. Suba nañ ma jëlaat, lijjantiwuma loolu. Ñoom xam nañ loolu sax, ñoom xam nañ loolu. Yéen a gën a xam, yéen a ngi TikTok bi, xam ngeen ni Kaliphone ñan lay wax. Man du kañe bu jóg rek ne Kaliphone ma ne tey laay tàngam sax, tey ma taf la, du ma ko def. Du ragal la de, mais man ku ma nawloowul du ma la tontu. Man noonu laa mel, sincèrement parler. Aw ma dara nag, mais bu ma la xoolee nawloowu ma la, Yàlla tere. Dafa cher wax, man sama wax dafa cher, aw ma jot bi sax, c'est juste ça. Donc il faut ngeen comprendre noonu, muy ay Rox ak muy Mame Ndiaye Savon si boppam, bu mu toog di tudd kenn, bu taalee live am na jaay lu muy jaay, ambiance lu muy ambiance. Seen xol yi di naqari, tegoo leen ko. Bu ñu meree rek nañ kalaame seen ndey. Man noonu laa def le. Man damay ne ku mer rek kalaamel sa yaay. Aw ma dara nag, mais man du ma la may buzz, du ma la tontu. Man ñi may tontu dama ko xam de, damay xam ne bu ma la tontoo dina la saf sap. Mais koo xam ne bu toogee tudd ay cëru papam, tudd ay cëru yaayam, kooku boo ko tontoo yow du doo nekk ab dof buy taxawaal. Man je suis pas de ce genre, sincèrement parler. Donc bu ma bàyyi la coach ngay gali vite fait, ñu ñëwaat ci ñeneen ñi, après ñu jëlaat ñeneen.
Voilà, foofu rek sax
Maam Ndiaye mu ngi nii léegi la génn. Dinaa ko waat, xam naa heure bi Chine gis nga guddi na foofu, ñu ngi presque ay 4 heures du matin ak yooyu. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura rek, mu ngi am tan bu baax, macha Allah. Yéen ñi doon inquiété aussi moom yëpp, dégg ngeen ko fii léegi léegi. Xëy na am na ñoo xam ne nekkuñu fi woon, mais maam nuyu na leen yéen ñëpp. Eggaleel coach, waaw.
Voilà, macha Allah, comme heureusement que woote na, en tout cas dañ koy ñaanal rek, mënuñ ci cee teg dara sax. Vraiment c'est une très brave dame, mais yow tamit vraiment ñu yow it ñu ñaanal la, ndax gis nañ ci sa taxawaay, te gis nañ tamit sénégalais yi nga xam ni génn nañ bitim réew, ku ci am jafe-jafe ñu gis ci taxawaay boobu. En tout cas damay daaneel foofu rek di wax ni tamit am na lu ma dégg léegi Fatou Fall wax ko. Xam naa sa jarbaat Kaay Ma Jaay la dina laaj kiiwam quoi, dina laaj droit d'auteur am, parce que Kaay Ma Jaay la moom Kaay Ma Jaay la, te dégg naa Fatou wax benn foire Kaay Ma Jaay la, kon xam naa sa jarbaat dina laaj droit d'auteur am. Merci beaucoup Kali.
D'accord, jërëjëf Mamita, merci beaucoup la famille. Yéen ñëpp bu ngeen kontaanee rek kontaan nañu. Lii mooy Sénégal, du ñàkk ñu xeex. Yow mi di ma seetaan, da ngay xeex ak souvent sa frère, da ngay xeex ak souvent sa sœur, sa yaay sax day jékki-jékki yëkkati bang sànni la ko, da ngay jote ak moom. Waxuma la ak Kaliphone. Ñun ñëpp mën nañu jote, mais jote du tout le temps. Bu benn affaire taxawee, buñ naree jote rek dañuy jote, mais après bu jeexee rek day jeex, ku ne dox sa dox. Mais mënuma dëkk chaque jour ñu jote, chaque jour kaay ñu dóorante, amul sens.
Man ku ma dàq xeex amul, mais bu ma la dóoree benn yoon rek pare naa si. Bu ngeen xoolee Kaliphone musul ñëw fii di taf ne di acharné wu sax ngoon du matin au soir, tey laa lay kii, tey laa lay laa, tey laa lay. Pourtant mën naa ko nag, mën naa la xëcc ba nga ñëw teg la fii. Chaque jour ma nekk di dóor, du ma sonn. Mais man je suis pas de ce genre. Man bu ñu jotee nga wax si man, dama lay xëcc ñëw teg la fii, pare si, pare naa si. Mais chaque jour rek am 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 am, c'est-à-dire amuñu programme. Man nag dama am programme, dama am ñu may xaar si yeneen i affaire. Waaw, te mu ngi noonu quoi. Sublime, ah yow la dew Sublime Beauté, ubbi sa micro, loo bëggoon andi? Bisimilah.
Salaamaaleykum. Kali ñu
Waaleykum salaam. Kàddu gi na gën a leer, s'il vous plaît.
Kali, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñu fekk ci live bi yëpp.
Bisimilah.
Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, bisimilah.
Voilà, man Mame Ndiaye moo tax ma yéeg, parce que vraiment ñun tey jigéen ñi bu ñu amee jom, gën a takk suñu sër, gën a gëm suñu bopp, gën a yegg fenn fi rek, wallahi Mame Ndiaye moo tax. Man Mame Ndiaye bokk na si ñi ma gën, maanaam dama fier ci moom tellement que fulla ak fayda ak caractère ak personnalité bi nekk si moom. Ñun tey jigéen ñi ñu baree bari pee si man xaw ma keneen, mais man bokk dama daan tëdd sama néeg, yor sama téléphone di topp live yi, di suivre. Je ne faisais rien, mais grâce à Mame Ndiaye moo tax. Te maa ngi woon ak sama métier, dama doon jaay ay saabu ak diw, xëy rek mel ni ku ñu dëddaleeg loolu, toog liggéeyatuma, defatuma dara. Dama leen daan topp ñoom di suivre seen ay live rek, ba un jour ma xëy ma ne waa, mais man li ma nekkee nii, est-ce que lii c'est normal? Maanaam sama moroomu jigéen ñi nekk fii di liggéey di maanaam ba pare Mame Ndiaye à chaque fois da nga koy dégg si ay waxam, danaan jigéen ñi gëm leen seen bopp, jug leen, liggéey leen, takk leen seen digg, takk leen seen sër. Maam, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, jàppal ni que ñun on est trop fiers de toi. Yow référence nga, tu es une femme très brave. Donc pense à toi, xoolal sa bopp, nga xool sa njaboot, xool sa waa kër, xool ci sa papa ak ci sa yaay. Dara bañ laa déstabiliser, dara bañ laa xoxatal. Comme nu nga koy waxee tout le temps, yow gaynde nga, gaynde ngay mës a doon. Jàppal ni que maanaam yow ñi nga def gaynde comme yow bari nañu, muy ku ko wax ak ku ko waxul. Jigéen ñi tey ñu bëree bëri bëri bu ñu amee fierté rek, wallahi lazim, maam ci yow la ñu xool. Donc ne baisse pas les bras, sois encore plus forte, gënal dëggal sa bopp, gënal taxawal sa bopp, nga mën a réaliser sa projet yi nga xamante ni teg nga ko ci kaw table bi, mu war a nekk ay projet yoo xamante ni dafa war a faire face, xam nga, ñëpp teg ci seen bët. Donc ñun fier nañ ci yow ba pare, bëgg nañ la ba pare, dara mënu koo dindi. Ñun tey fu ñu yegg rek yow yaa tax, man ak keneen ak keneen. Comme ni ko Kaliphone waxee, jigéen ñu bëri tey dañ daan dund lu ñàkk fayda. Jigéen ñu bëri da am na ñoo xam ne gëmuñu woon seen bopp, maanaam dañ daan taxawaalu ci ay détails yu ñàkk fayda, ñu leen di wayadil wala di leen manquel wala. Mais fi mu toll nii, ñun ñii ñëpp ku ci am sa soxla da ngay làmb sa poste fajal ko sa bopp. Man ubbi naa sama boutique ci mois de décembre bi, te yow yaa waral loolu. Kon Mame Ndiaye, xoolal si ñi nga xamante ni devenir nañ quelqu'un dans cette vie grâce à toi. Yow tamit nga gën a gëm sa bopp, jàpp ni que dara warulaa terrasser, dara warulaa déstabiliser. Macha Allah, tubaar fakàlla, tabaxal naa sama yaay appartement tabaski bii passé te Yow yaa waral loolu.
Macha Allah. Am na solo, jërëjëf, dinañ si ñëwaat incha Allah. Courage pour le reste, merci, jaajëf. Ñu ñëwaat si Awa. Awa, ubbi sa micro vite fait, Awa.
Waaw.
Awa, ubbi sa micro, waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum Kaliphone.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sall Lam Tooro, maa ngi lay ziyaare.
Ñu ngi lay fay.
Di wax ne Mame Ndiaye Savon ñoo ngi koy mastawo, di ko wax ne Mame Ndiaye dafa war a jóg sigi ca kaw, ndax lii rek fierté la. Mame Ndiaye fierté Sénégal la. Képp kuy doomu sénégalais tey danga waroon jël Mame Ndiaye Savon def ko monument. Sénégal tey dañoo waroon jël histoire Mame Ndiaye Savon di ko jàngal xale yi ci école yi, ñu xam ne am na benn jigéen bu fi nekkoon, xale bu nekkoon ci famille bu pauvre, bu dëggal boppam, daan dooleem, takk sëram, takk ndiggam, di liggéey ba mënal boppam, te jaarul ci kenn, jaarul ci loxo góor, benn góor foyewu ko, genn benn góor bazardewu ko. Kaliphone, ñun ñëpp si la kii bi lañ nekk, si TikTok bi lañ nekk. Chaque jour ñu dégg xale bu ñu jàpp ci yu ñàkk fayda, chaque jour ñu dégg ci xale bu nekk ci yu ñàkk fayda, ah teg ay mbokkam, ay famem, ay gàcce. Tey Mame Ndiaye jaar-jaaram mënoon na def lool, nekkoon na ci milieu boo xam ne mënoon na def lool wala lu ko raw, mais mu am jom, dëggal boppam ba yegg si fii mu yegg si. Ñii ko taf tey nag, ñi doon wax ci moom tey nag, vidéo bi nga wane.
Kaliphone, man dama feebar sax, ñi nga gën ñi ma xam buñ ma déggee nii may wax ci live dina leen jaaxal, mais Mame Ndiaye aw ma ci moom sago. Dañoo waroon a taf seen taal seen télé boobu toog fa daan ne ah, am na benn jigéen bu ñuy wax Mame Ndiaye Savon kat dafa nekk ci ay jafe-jafe guddi yi ñu toll. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla delloosi ci sagoom, Yàlla na ko Yàlla delloosi ci liggéeyam la mu doon am. Xoola Mame Ndiaye, ñaata nit ñoo nekk ci ginnaawam, ay xale yuy liggéey ci moom, ah, ay nit ñu bari ñoo xam ne dañ koy yaakaar di ñëw ci moom. Yow nga nekk benn nit boo xam ne mel na man, amoo dara looy def. Man dama jëlale sax jigéen ñi, mais yow en tant que góor nga xam ne nga war a nekk kilifa, nga war a nekk boroom kër, nga toog devant le télé ñëpp di la seetaan, amoo dara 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 loo def lu dul jëf ju ñàkk fayda ju xeebu ji, jëf ju ñàkk fayda ju xeebu ji ci ponkalum góor. Yàlla nañu Yàlla musal ci lii. Ñun Sénégal suñu société soxla wuñu góor ñu mel nii. Te yéen jigéen ñi toogoon foofu ñuy wax lii ngeen di reetaan, waroon ngeen a xool seen bopp ka ne bu ëllëgee yéen jigéen ñoo ñu toog ak moom, est-ce que bu génnee nekkul di leen waxal lu raw li muy wax Mame Ndiaye? Ñun sénégalais yi nañu ubbiwaat suñu bopp yi di déglu. Am na ñu nga xamante ne nii duñu sax ay nit, duñu xalaat. Kii du nit ku baax ci société bi. Lii mu waxal Mame Ndiaye nii moom lay waxal ay yeneen nit. Mame Ndiaye nag dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla delloosi ko ci sagoom, bàyyi ko njabootam ak liggéeyam ak dooleem ak kàttanam, dolli gën a dolli wërsëgam, defal ñu ko, defal ko mboolemu jullit. Man de Mame Ndiaye chaque jour bu ko déggee bu ko déggul, lu ma koy ñaanal mooy képp ku ko yéene jàmm, jàmm jum am Yàlla na nga am ju ko raw, waaye képp ku ko yéene safaan ba, safaan boo yéene Mame Ndiaye bu ko gën a pire Yàlla na la dal ci barke Seydina Mohamed. Kali mën nga
D'accord, merci beaucoup. Dinañ ci ñëwaat. Fatma Rahma, ubbi sa micro. Merci sister.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kali, ziar naa la bu baax, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sa followers yi, di nuyu ci ñi nekk ci panel bi yëpp, di nuyu Maam Ndiaye, waaye ci yow laay commencé Kaliphone.
Ñu ngi lay fay.
Jërëjëf ci sa taxawaay bi, ñëpp kontaan nañ. Yal na la Yàlla fay nag, bind la tiyaabu bu baree bari, parce que li nga def tamit du ñëpp a ko mun. Su xeex jotee danga dee xeex nag, wax dëgg, waaye bu def jàmma jotee da ngay def jàmma ba mut sëkk, bu jàppale jotee danga dee jàppale ba mut sëkk. Loolu mooy jikko nit. Soo kon jërëjëf, yal na la Yàlla bindal tiyaabu. Di masawu nag yaayi Maam Njaay bu baax a baax a baax, parce que ku jara masawu la. Kuy yaay nga jaboot, wallahi tey su yaayi maam jooyee te gisoo ko sax di nga jooy. Li dal Maam Njaay nii kenn ennewu ko ko, lii waru koo dal, li nekku dafa war a dal kenn de, waaye moom kenn waru, lii waru koo dal moom Maam Njaay. Ñu ngi ko ñaanal, di ñaan, di ñaan bu baax, di ko ñaanal Yàlla gën koo jàppale, jàppale fuu moom dama koo ñaanal, dama koo wax xaasatan. Billahi Kaliphone, dama yërëm fuu, parce que ku xool fuu xam ne ku bëgg a Maam Njaay Savon la, te ku xool Maam Njaay di nga xam ne maam xale bu yaru la de, li ko dala ko dal rek, waaye maam ku ko xool bu baax di nga xam ne sax maam nekkul xale boo xam ne xale bu bon la. Li waru koo dal, ñu ngi koy ñaanal nag, di ñaanal ñoom Kumba Ja, ñoom Sadiq, Ami Njaay moomu tamit di ko ñaanal. Maam fi mu nekk mu ngee dooga lii daf ko war, daf ko nar waroon a dal Kaliphone pour mu am real team. Maam mu ngee doog a am si nag entourage bu baax, maam a ngee doog a am si nag nit ñi ko soutenir bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan rek niti maam yi ñu bañ a saaga, bañ a xaste, bañ a xuloo, parce que loolu passé nañ fa, weesu nañ fa. Fi mu nekk ni focus rek moo am fa fii solo Kaliphone, because suñ defut loolu maam la ñoo disable. Sénégambien bi Kaliphone xamul depression, xamul depression, te maam dafa depress rek, dafa stress. Xam nga dafa commencé stress, mais nit ku soona nga soona jógee fa depress, waaye ñun dañ dee jaawaale loolu ak nit ku dof. Soo depressé wallahi dina la topp ba sa baameel. Tey doomi Maam Njaay yi sax ëllëg si biir kuy wax ak ñoom dañ la naan ne sa yaaya fi lii yoon, sa yaaya fi lii yoon, te fekk waruñ ko koo xasee, waruñ ko koo wax. Te lu dee indi loolu yëpp Kaliphone, ñun jigéen la. Kay seet li xaslu si Maam Njaay ëllëg si biir, ñun jigéen la. Te nañ xalaat ne li dal Maam Njaay mun na moo dal ku nekka. Tey maam bu nekkutoon ku siiw tey lii bu ko dalee amanaa kenn du ko xam, waaye nag mu ngi dal ñu baree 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 bari. Kaliphone am na ñu toog seen biir kër yi li raw lu dal Maam Njaay mu ngi leen a dal te waxuñ ko.
Kon ñu ngee ñaanal maam, maam yal na la Yàlla may wér ak wérle. Lii Yàlla bum la leen na jóge sa boppa bi, Maam Njaay. Yërëm naa sa yaay lool. Jërëjëf Kaliphone, thank you so much.
Na la Yàlla fay. Merci beaucoup. Jërëjëf. Bambi, ñëwal vite fait, après mu ñëw si publicité yi, ma après am lu mu leen andil. Bambi, yaa ngi doog a dugg. Yéen sa waa télé yi ñoo jàppoon maam di ko saboté ak yooyu, fa nga bokk. Ñoom son yi bokk ak say waaw, loo si xalaat? Du dëgg du yoon de.
Non, non, saboté wuñ ko. Xam nga dañoo wax lu ñu métti, lu ñu maanaam lu leen wóorul rek.
Waaw, kon ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi leen di ziar, ñëwuma pour layal leen.
Waaw, ñu ngi lay déglu, loo ko jàngatee, parce que liñ def Sénégal yëpp ñaawlu nañ ko.
Bon, peut-être xam nga ñoom tamit dañuy digle, dañuy yeete. Xam nga tey mënuñ ñëw dugg par exemple ci problème mu maam brutalement wax lu ñu maîtriser wul, parce que nekkuñu foofu. Aussi tamit dañuy wax foofu ni muy demee rek, mais man ñëwuma pour layal leen naam. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa téléspectateurs yi, di nuyu ñi ci suuf, ñi commenté, tapoté et tout, ak ñi yëg ñëpp, maa ngi leen jox seen wàccuwaay. Man Kaliphone, li may wax ci affaire Maam Ndiaye ñaar rek la. Barke Alxuraan, xamuma ko, musuma dem place am, musuñ gisante, peut-être benn yoon lañ gisante Viviane. Mu ñëw, wax dëgg ñoo ko fa jiitu, mu romb ñu, nuyu ñu, na ngeen def, parce que ki ma toogal la xam. Mu nuyu ñu dem, ma ne ko ma chérie, sañ sañ, mu ne ma merci, yow it li nga soo rafet na. Loolu laa mës a wax ak Maam Ndiaye. Mais man xam la laa bëgg kale Maam Ndiaye, peut-être maa ko mag en tant que mag ak rak. Man dama bëgg ñu nangu téléphone am benn, dama bëgg yaayam jël ay responsabilité ci propre doomam. Néew ma jëkkëram amu si droit de, parce que tey jii charia, bu dee charia la ñuy dund tey, Yàlla na yéex, Yàlla na yéex, ñaan lu ma su ma ko yéene, Yàlla naa ci jiitu, barki Cheikhul Khadim. Tey jii maanaam bu Maam Ndiaye dara daloon maara day taali, yaayam amu ci moom dogal, jëkkëram mooy teg ne lii la charia islam yi wax, jëkkëram moo naan lii laa ci bëgg, nangam laa ci bu maara day taali, Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am, Yàlla na ko Yàlla dolloo ci xelam ak sagoom ak mu wér, Yàlla musal ko, muccal ko. Démb maa ngi dugg ci live fu non vidéo bi dafa viral, mooy bu yaay Fall doon interviewé yaayam, muy waxtaan ak moom. Yaayam ne nañ ñaanal doomam parce que dañu laal doomam, moo ñu gën a xam doomam. Ndax Kaliphone, yow xam nga li ci internet bi, man ñëwuma pour layal Maam Ndiaye, ñëwuma pour accuser kenn. Encore une fois, saxaluma, dàquma kenn ku ci nekk. La nga def boo ko defee xam nga ko sa digganteeg Yàlla. Te jàpp naa ne kenn ku ci nekk li nga def doomu jàmb pour karkaraatoo ko, loolu boo tëddee doo nelaw, wala par A ou B ba buftu bi di wal, boo dundee ba dee te Yàlla wanu la ko wala dalul sa kaw, ma xam ne kon ni Yàlla waxoon amul. Beneen bi ci topp, ñu ngi koy ñaanal wér ak wérle. Maam Ndiaye, avant lii sax, benn jour toog naa ma naan sama doom ji bee mama, mu ne ma ah, ma ne ko Maam Ndiaye feebar na de, mais est-ce que kii duñ nangu téléphone am? Mu ne ma maa ki dafa changé ak nu mu rafetee, xoolal tuñam mi nu mu def, xoolal nangam. Ma yërëm ko, am ñeewantal ci moom. Mais après par la suite laa gis vidéo mu ne mi ngi dem màkk, ma ne loolu lu baax la, na dem ñaan, ñaan ci sang-sang yi, ndax kenn ku ci nekk bëgg na fa dem. Tey nit a ngi yor ay milliards bëgg fa dem, Yàlla woowu ko mënu fa dem. Tey nit a ngi toog yoru dërëm, nit may ko billet mu dem. Yàlla moom ku mook say yem, ku sa guro ñor wala ku ñu oora nga dem. Donc man conseil bi ma koy jox Maam Ndiaye, na su génnee ci lii, Yàlla dolos ko sagam, na reculer mieux sauter, dafa ruq dugg ruq mën a kanam, mu jaay jaayam, mu bàyyi détail, mu mustu ci seytaane, mu limité ay waxam. Tey am nañu ko jaayal xale yu mën, macha Allah, miinu ma leen ñoom itam, mais vu que damay romb seeni vidéo muy viral, xale yi am xorom, macha Allah, xale yi mën a jaay, catuma leen, macha Allah. Na rangé wu defaraat estafam. Kaliphone, ku bëgg 100 nit kontaan naa fekk ngay doon. Gis nga yow ni nga ci sonnee, noonu la ci keneen sonnee, noonu la ci keneen sonnee. Ni ngeen ci waxee lu rafet, noonu la ci ñeneen di wax lu ñaaw. Mais loolu TikTok moo indi tendance bi ni mel. Ñii dañuy bëgg kii, ñii bëgg kii, ñii bañ kii. Mais damaa jàpp ne feebar su ñëwee wala dee su ñëwee, non non, waratut am tendance, waratul am. Képp ku xuloo nag moom sax wala nga am ak moom problème, wax dëgg fa Yàlla, da nga war a julli ñaari ràkka nga ñaanal ko Yàlla, barke Alxuraanul Karim, nga ñaanal ko Yàlla, parce que ñun tamit jur nañaa te dund gu jeexagul la, lu ne xaj na ci. Te kenn ku ci nekk ci ñun ñu ngi dem, waaye say noona ngi gor say tànk, muy man, muy yow, muy moom, muy keneen, parce que àddina moo tëddee ni ni mel. Dafa am ñoo xam ne kali bëgguñ ku dem, bëgguñ ku baax, bëgguñ ko siiw, bëgguñ ko tàq, bëgguñ ko Yàlla teral. Mais nag yow boo demee ba xam loolu, démb am na ko ma ciy waxal ku jege ci moom, mu ne ma déedéet bi baa waa conseil moom rafet na, mais maa mënta bàyyi wax parce que wax moo tax mu yegg si fii. Mais Kaliphone, wax moo tax nga yegg si fii ba nga am li nga am, mais rangé wul nga dugg sor ko mën a kat nga bàyyi wax bi.
D'accord.
Man loolu laa am pour wax ci.
Merci beaucoup. Dinañ si ñëwaat léegi. Yéen ñi di seetaan, da ngeen may dellu tuuti rek, comme il est 2 heures.
Kaliphone wax.
Heure moins fii ci Europe, parce que tapote yi neex na lool, partage yi neex na, waaye dara di dugg si poos it daf ko dàq, du dëgg. Donc may leen ma ma dellu publicité, bu ko defee ma am lu mu leen andil. Ñu wax.
Na ngeen déglu, bu ne yonent bi nee na ngeen ne bat. Sénégal boo ne sëñ bi nee na, ñëpp ubbi seen nopp yi. Boo ne yonent bi nee na, ñu ne ay ay bay ñu yonent bi nee na kuy waat nga waat si Yàlla. Bu ngeen di waat, di leen waat si Yàlla. Nga wàcce ma ñëpp naan c'est bien fait ta Kaliphone. Ngeen bëgg dégg Mame Ndiaye Savon nee na mbiru Mame Ndiaye Savon, ñi nekkoon ci télé yi di wax tarixa yi la, ñooñu nekk ci tarixa yi di wax ci Mame Ndiaye Savon, waa tarixa la. Amul kenn ku si nekk ci sunna. Ñi si nekk ci réseaux sociaux yi fii di wax ci Mame Ndiaye Savon, waa tarixa yi la tamit. Tim Mame Ndiaye Savon waa tarixa yi la, tim Mame Ndiaye vulgaire waa tarixa yi la. Ñu ne fi nekk weeru kóoru lëmb jaamu leen Yàlla, nekk fi naan Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye vulgaire, weeru atum Yàlla ba si guddi Laylatul Xadr fii ngeen nekk di Mame Ndiaye Savon. Ngi te ngeen war a xool guddi Laylatul Xadr si 10 guddi yu mujj yi, war see jaamu Yàlla, ndax dafay tolloo 83 ans de jaamu Yàlla. Ngeen nekk ci réseaux sociaux yi, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon dugg na fii, génn fële, génn fële, jaamu leen Yàlla. Ndax lan ci ay tarixa ngeen nekk. Mais xale yi nekk si sunna, jigéen ak góor, at bi yëpp ñu ngi si Yàlla, at bi yëpp laa wax. Amul jour bu ñu ubbi live naan Mame Ndiaye Savon. Xale jigéen nekk si ahlu sunna, amul at bi duñu saison, duñu ubbi saison. At bi yëpp dañ ciy jaamu Yàlla. At bi yëpp dañ ci live 10 personnes, 20 personnes, naan na lay jaamoo Yàlla, na lay roy yonent bi, ndax la ñuy jaamoo Yàlla, naka la ñuy roy yonent bi. Yéen ngeen toog fi Mame Ndiaye Savon, Mama vulgaire, Mame Ndiaye Savon, Mama vulgaire, atu Yàlla. Après ngeen ay jullit ngeen teg seen ay greffage nekk sol yu bon, yéen ñëpp seen compte yi, yéen ñëpp ngeen teg ay greffage, teg katu greffage yu bon yi, dem ko soirée yi. Yéen la rek. Murito, xaadro, laayeno, bayfalo, moo tax it jàpp nañ benn kan as xasida, as xasida kuy toog si kuréel xasida dañ jàpp ci mbir yi. As xasida lañ koy tooyee, as xasida. Ñu leen yoroon si islam, ñu leen jox loxo jigéen bay tab si njaalo, ndax seen mbiru góor jigéen yi du ngeen si jàpp benn axlu sunna, kenn ku topp si sunna, di topp Alxuraan ak sunna si déglu sax bay ngeen ko si jàpp. Kenn fi jàpp rek murid nga, ndax parce que Diallo Sëñ Tuubaa la woon waatee. Gis nga ñi ñu jàpp ñëpp ay murid lañu, ñu si bëri ñoom si ñoom ay murid lañu, ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa la ñu waatee. Du as kese kese moo si murid, ñu jàpp ñu bëri si tarixa yi dañ nekk, ñoom ñëpp si tarixa lañ nekk, mais ñu si bëri ay murid lañu. Ragal leen Yàlla.
Waaw, léegi demal nga eggali say nelaw.
Non, non, xaar, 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 xaar.
Non, yaa ngi doon nelaw di xaram.
Xaar, xaar, xaar.
Yaa ngi doon nelaw di xaram.
Nelaw jeex na.
Non, waa léegi ñu nit live bi jeex na.
Non, damay wax si Mame Ndiaye Savon.
Non, sànq xaaral tuuti, xaaral, waa xaaral, sànq ba léegi yaa ngi wax, dama noppi, xaaral tuuti. Du lii la ñuy wax, yow doo démocrate. Danga may fekk sama biir kër, ma yaatal la, nga di ma bëgg wax naa noppi. Waxtaan nag na neex borom kër. Imam, jàng nga loolu. Imam, da nga tombé woon ñuy def débat, ma yëgal la pour nga wax sa xalaat ci débat bi. Boo yëgoon wax sa xalaat du ma la wàcce, mais dangaa ñëw commencé naan yéen ñi fi waat nit day waat nii, loolu du woon débat bi. Xam nga am na débat boo xam ne bu amee dinaa la ne imam, est-ce que waat ci nit baax na? Loolu débat la. Mais le débat n'était pas est-ce que waat ci nit baax na wala waat ci yonenti wala leneen. Le débat était que nan nga jàngatee maam, mais ñëw leen nga si foofu. Mais boo bëggee ñëw dugg si beneen gaam.
Yonent bi nee na, yonent bi nee na bu leen abusé ci seen ay kàddu, maanaam bu leen nekk di wax ju bari ci biir mbooloo, bu leen wax ju bari ci biir mbooloo boo xam ne kenn waxtaanewul Yàlla, ndax mbooloo bu bari bu fekkee kenn waxtaane foo Yàlla day wowal xol, te ki gën a sore Yàlla ci nit ñi mooy ki xolum wow. Kon mbooloo buñ toogee te di waxtaan te waxuñu ci Yàlla, nee na seen xol yi day wow. Kon normal na mu déglu leen képp ku jël kàddu ne barke yonent bi, barke Sëñ Tuuba, barke kii, mën na leen déedéet, bu ngeen leen waat nekk dee leen waat si Yàlla, ndax bu ngeen waatee ku dul Yàlla da ngeen bokkale. Kon wax nañ si mbooloo mi, waxtaane nañ Yàlla, ndax jox nañ kàddu yonent bi ba pare ma doog a wax li may wax. Ne leen ñi si télé bi di wax si Mame Ndiaye ñàkk jom lañu. Bien vrai que Mame Ndiaye lu muy liggéey kenn gërëmu ko, Yàlla nag gërëmul lépp, du yëpp la Yàlla gërëm. Bu ne am na alal, mais du Yàlla alal yëpp la gërëm. Il faut ngeen xam loolu tamit. Jaaykatu sàngara tabax Sabawa wala Lonase di fa liggéey.
Dama daan jaay greffage, dama daan jaay diw. Foo ko dépensé? Ci Wally Seck, ci Youssou Ndour, ci Pape Ndiaye Coppet ak yi ni mel. Dërëm bu nekk nag yoon fi di ngeen ko layoo. Kon ñu ci télé bi, yéen bu ngeen amee doomu sénégalais boo xam ne dafa nekk si yu mu nekk nii.
Libération bi génn na, dama xamul ndax nii yéen a ngi koy mën a lire. Tegal fa sa baaraam.
John Complètement cerné.
Libération bi génn na léegi nii. Xaara, xaara ma, xaara ma leen ma tuuti, xaara ma defaraat ko. Pour ngeen mën ko lire bu baax. Réduire nii mënu leen ko lire bu baax de, xaaral.
Cantakun la mooy cantakun.
Xaaral nii.
Mooy ana Aïda Diallo.
Libération bi génn na léegi, xaaral imam, xaaral tuuti pour ngeen mën ko lire. Mënu leen ko lire de, déedéet. Les choses se corsent pour Bigué Diop.
Loo bëgg lire?
Non, gars yi, pour ñu kii rek, pour ñu lire, xaaral. Dañoo bind dossier tentaculaire. Attends, lire leen bu dee mën ngeen capturer foofu. Dañoo bind soupçon d'acte contre nature, les choses se corsent pour Bigué Diop. Après ñu ñëw ne dossier tentaculaire piloté par la brigade de Keur Massar, As Diop complètement cerné. As Diop complètement cerné. En plus de ses aveux très détaillés, l'exploitation de son téléphone a révélé d'autres éléments plus comprenants, d'autres éléments. Donc loolu lañ bind. Téléphone u As dafa gën a wax ay affaire yu doy waar. Donc ñu ne présenté hier au juge, il a été placé sous mandat de dépôt. L'usage de drogue a ajouté aux info. Waa As nu mu mën a jàppee drogue di ko man As daal vraiment. Avec As John, le juge a délivré son 50e mandat de dépôt dans ce dossier. Donc mu ngi noonu, téléphone As tamit daa wax. Léegi ñu ngi xaar fii ak suba ñu xool téléphone As tamit lan la wax. Donc mu ngi noonu. Ñu xool téléphone As lan la wax. Donc en plus de ses aveux très détaillés, parce que bëgg naa leen zoomel kii bi, mais foog naa mënuñu ko zoomer bu baax di nii la war a mën a xaaral. Attends, attends, dinaa leen ko mën a xaaral ma xool.
Ma ñëw.
Bon, yaakaar naa ni jéem naa ko, am na yu ngeen di si mën a for tuuti rek. Imaam, ñëwal vite fait.
Macha Allah, am naa ku ma gis suuf bu dee réer bam cantakun, mu ne wàccal kii waay cantakun. Saxaba yi kenn du si woon cantakun. Saxaba yi yëpp ay jullit lañu woon, kenn du si woon tijaan, kenn du si woon murit, kenn du si woon laayeen, kenn du si woon ñeseen. Saxaba yi yëpp ñoo àndoon bokk benn gëm-gëm, alxuraan ak sunna si déggunu saxaba yi, ba Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp ñu dugg ajana. Ba Yàlla après Yàlla mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Bu ngeen gëmee comme nii nga xam ne gërëm naa leen ma dugg àjjana muy saxaba yi, di ngeen dugg àjjana yéen tamit, di ngeen bien guidé. Saxaba yi kenn mu si ne góor jigéen. Ngeen as affaire as yi ngeen wax ni ah as ku ko yar, fu lu ko yar, fu ñu ko yaree tarixa murit naan murit sadiq, muy toog ci ay kuréel ñaan xasida yi defaraate ne xasida yi fu ñu ko suul du tàkk, te chaque jour mas oxaas tàkk. Sëñ bind benn xasida boo xam ne fu ñu ko suul du tàkk. Sëñ bi ne bind benn xasida ne kuñ ko suulaale da ngay dugg àjjana, kuñ ko suulaale nanki rax mu kii du ñu laaj. Te yonent bi jàngalewul loolu. Yonent bi ne képp ku dee dina am ñaari malaaka yu ñëw, nanki rax mu kii la ñu tudd, seen bët yi dañoo bëla ñu ñuul kukk, ne laaj ñetti question. Sëñ bi bind xasida mu ne képp ku ko mokkal boo duggee si bàmmeel nankiir ak munkiir du ñu laaj. Loolu war waxu yonent bi, ay nit gëm loolu bàyyi waxu yonent. Pourquoi nga may woo te gis ma si live mu wax sa tur ba mu yegali?
Kon gis ngeen, dem leen ngeen topp yonent bi, ndax Yàlla yonent bi leen toppaloo. Bu ngeen toppee yonent bi, du ngeen nekk fii ak seen ay tur cantaakuun, kii naan murid sadiq, kii naan saali xaat, kii naan nanax nanax nale. Dem leen ngeen topp yonent bi, ngeen wàcc seen voile seen kanam yi, ndax loolu la Yàlla digal jigéenu jullit yi. Jigéenu jullit yi, Yàlla wax ngeen muur seen cër yi comme axlu sunna yi, jigéen axlu sunna yi ni ñuy def, loolu la leen Yàlla sant. Jigéenu jullit yi, Yàlla leen tere sol yére yu bon, da leen tere teg greffage, da leen tere xeesal, da leen tere jaay lu xaraam. Xaalis bi ngeen di sàkku di si sonn, man maa leen ko dàqoon ut foofu. Am na France ba léegi, dama kaa won ginnaaw. Jigéen maa leen ko dàqoon ut fuuf, dama kaa won ginnaaw, ndax leer na waa France ñu may dégg. Amoon mbooloo yu doon toog sama kër, man mbooloo kenn ñëwatul sama kër 5 ans ngi nii ci ren, man kese may ànd France, te man ndax ñëpp doon ànd France. Ndax lan? Dama dem topp Yàlla. Moo tax boo toppee Yàlla, nit ñi wala ginnaaw. Bu ngeen wane àdduna ginnaaw, nit ñi wala ginnaaw. Bu ngeen toppee seetaane nag, nit ñi wër leen naa la tim Maam Njaay, tim Maam Njaay, ba sa bopp bi dem. Ndax cat yoon nee na dëgg la, alxayni xaq, cat dëgg la, xaq alxayni xaq la yoon di wax. Neen da lay rey ba sa biir bàmmeel, ñu suul la dem wala ginnaaw. Cat day topp nit ba biir bàmmeelam, mu suul ko. Maam Njaay loolu ko jàpp fu mu nekk nii, cat toog moom kese liggéeyul Sénégal. Bu ngeen bëggee liggéey, ngeen dem liggéey, ngeen dem liggéey lu sax, ngeen lu sàkk lu dagan, ngeen liggéey. Te bu ngeen liggéey tamit, ngeen nëbb seen liggéey, ndax ku xam si loo liggéey doo dem, ku ñu xam loo bëgg def doo egg. Nit ñi bu ñu xamee foo jëm doo egg. Gis ngeen ñi toog ci télé bi démb di wax si Maam Ndiaye, dañ ko iñaane. Bien vrai que moom sàkk daganu de, mais dañ ko iñaane. Yéen ñi nekk ci réseau bi naan Maam Ndiaye andil Maam Ndiaye sànq, avant ma ñëw si live Kaliphone, mais benn live laa njëkkee, daf ma saaga ay ndey. Ma ne ko: ma yow moo tëj sa live bi, nga bàyyi Maam Ndiaye bi nga def ay affiche nii di wax Maam Ndiaye suba, Maam Ndiaye guddi. Yéen du ngeen may kii mu noppalu ko? Ah, mu saaga ay ndey, wàcc ma suuf. Après ça ñëw sa live, mais si live jàmbur laa njëkkee. Mamita la tudd, Mamita. Ma ne ko: mënoo bàyyi kii nga ubbi nii def la photom. Yéen Sénégalais yi, ngeen dimbali kii ba xelam bi ñëwaat sax, au moins mu nelaw. Bu ngeen ko bàyyiwul léegi mu nelaw, mais bu ngeen ko tafee chaque jour mu gis ngeen taf ko, mu ñëw seetaan leen di dégg loolu nga ko wax, li ngeen ko waxal. Ah, kooku du fu muy amee bopp. Li jàll Mame Ndiaye Savon dal na ma. Sénégal yëpp naan dama dof, France yëpp naan dama dof. Moo tax mu wéet léegi. Daa woon nelaw guddi, après daa woon nelaw guddi, du woon nelaw guddi. Fajar ba fajar may nekk si ay groupe di wax. Su ma paree dem Facebook def live, demaat si groupe bi wax, demaat Facebook. Fajar du ma nelaw, du ma na sax nelaw une heure de temps, sama bopp bi di dem. Ñëpp naan dafa dof, dafa dof. Ku ne di la oo lu ma la dal, ah leneen nii leneen ne sa doom yi, samay doom ñëpp di wax, parce que nelawu moo lu doy, parce que naa leen cat cat moo toppal man tamit képp cat kese. Espèce yu am laa fi amoon, espèce su am, xam nga espèce su am dem Sénégal yóbbu ñetti oto, ku wax ma yëkkati million may la, ah di may ay million, di def si nit ñi ay million, ah ay nit cat la. Jàkkam ne loolu nga yor mu jeex bañ ne dof na. Nga ñëw fii ñaan wey li mu yoroon moo jeex moo tax mu dof. Dañuy wax loolu, ma dem génn sama kër, ni may fekk ay nit sax ñu may joosu loolu, ma ñëw sama kër génn ay xaalis ba loolu jeex, ñëw leen ko ne da ngeen defe ne damaa dem topp Yàlla ndax xaalis. Xaalis baa ngi nii ba léegi, xaalis baa ngi nii, damaa dem topp Yàlla, mais du affaire xaalis. Xam nga xaalis jeexul, mais catu nit ñi moo leen jàpp. Ku yor ngeen catu ko, ku nëbbatu rek ñu catu la. Ku nëbbatuwul ci li ngay def ba nit ñi teg la sa bët, ngeen xam ne seetaan dafa am si nit ñi, am si jinne yi. Seetaane dafa am si nit ñi, am si jinne yi. Lii de Yàlla wax, nee na am na si nit ñi, am na si jinne yi. Jinne yi nag du ngeen gis, ñoom nit ñi gis, mais ñu du ngeen gis. Mais nit ñi da ngay toog wax ñoom di lekk, ñu tuddee seen bopp tim Maam Ndiaye, fekk ñoom ñu la tuddee seen bopp tim Maam Ndiaye sax faral la, ñoom ñoo ñoom da lay lekk. Bu ko Yàlla di lakk nit, bind nit ba pare, moo ko gënal ci li mu bind ba pare di ko lakkaat. Bon bon képp, parce que ki nga bokkal deret lay soxore, iñaane la. Du ay nit, surtout sénégalais, sénégalais comme ay dëmm, te dëmm amul. Yàlla jinne la bind, malaaka, nit ndax mala, mais comme ay kenn xamul, ay jinne ngeen. Ci jinne yi am na si nit ñi, mooy lay jaable atum Yàlla ngeen nekk si daru nit.
Atum Yàlla ngeen nekk ci benn deru nit, atum Yàlla. Bu nit nekkee si dëgg ngeen ne du nekk si dëgg. Kenn du leen wax dëgg, kenn buggu seen dëgg. Te dëgg taxul jox Yàlla sàkk leen. Dugg leen seen compte yi, ku nekk na dugg si compte moroom mu xool moroomam. Mi ngi teg greffage, mi ngi musique, mi ngi sol lu bon. Ba pare oto di oote woo saalixaat wala barxama wala leneen. Noonu rek ngeen mu woote woo. Mu leen woote woo jógëru jullit. Kenn du si woote woo ay yaay Aïcha, kenn du si woote woo yaay Mariam wala yaay Bintu Fatoumata Bintu. Ay taalixaat ngeen woote woo barxamaax nabiyan. Te yéen ñëpp ay tekkatu greffage ngeen, ay solkatu lu bon leen, ay dem ko du soirée ngeen, ay wax ko lu bon ngeen, ay def ko tu ñaawteef ngeen. Kenn si yéen toppul Yàlla. Moo tax Yàlla wàcce leen mbugal, mbugal bi lii mbugal la. VIH bi am Sénégal mbugal la. Jigéen ñi toog seen kër di sëy sax, seen jëkkër yi dañ dem andi leen ko. Góor yi toog seen kër yi ak seen tànku jabar yi, seen jabar yi dem andi leen ko. Ndax kenn si yéen yemul si Yàlla leen Yàlla digal. Kenn si yéen toppul Yàlla.
Maa ngi lekk sama laax bi ñëw.
Dama lekk laax
bi. Pare rek nga tëj nag, il est 3h28. Nelaw nga ba yeewu, ñu nit dañ bëgg tëddi. Te nga mesurer sa langage.
Incha Allah.
Waaw.
Yonent bi nee na bu ngeen bëggee digg dugg àjjana, da ngeen ma sàmmal seen lii. Bu ngeen sàmmee seen làmmiñ rek dugg àjjana. Mooy làmmiñ yi, ah, yéen bu leen si jëw, bu leen si rambaaj di tas ay mbokk mbooloo, bu leen si jëw, bu leen si iñaanante, bu leen si def dara. Sàmm leen seen làmmiñ yi, ngeen ciy wax lu baax, di si digle lu baax, di si fàttali waxu yonent bi ak waxu Yàlla. Way Youssou Ndour yëpp mokkal ngeen ko, way Wally Seck yëpp mokkal ngeen ko. Dara seen xam leen dara seen diine. Islam bi Yàlla tax mu sàkk leen, te sàkku xam-xam farata la si bépp jullit, farata la si bépp jullit mu sàkk xam-xam, mu sàkku xam-xam diineem. Mais kuñ si yéegaloon si yéen ne la la mooy sa diine, dara xam na ko si diine gi ñoo tey. Mais kuñ ne si kañ la màggal ngeen xam ngeen ko, kañ la gàmmu xam ngeen kañ la gàmmu. Gàmmu mooy anniversaire naissance. Yonent bi musu ko feete. Anniversaire naissance mi ngi bàyyi ko si yéeféer yi. Yonent bi nee na man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Képp ku nur nur lu yéeféer ci ñoom nga bokk. Anniversaire ku koy feete si yéeféer yi nga bokk, ngeen koy feetal yonent bi. Lii mooy anniversaire, lii mooy gàmmu. Lii ngeen di sonn di si def seen alal, di jël ay oto di dee si yoon yi. Yonent bi nee na bu benn nit takk ay bagaasam di tukki dëkk ak dëkk di jaamu ji Yàlla judul si ñetti jumaa yi. Yonent bi moo ko wax de. Yàlla moo ne topp leen yonent mu digal leen ngeen def, mu tere leen ngeen bàyyi. Yonent bi nee na bu benn jullit takk ay bagaasam, jël monture am, muy avion wala gëlëm wala mbaam wala bateau wala dara, ngay dem dëkk ak dëkk di fa jaamu Yàlla dul si ñetti dëkk yi, ñetti jumaa yi, muy jumaa Aqsa sa Jérusalem, jumaa Masjidil Haram ca Makka, ak jumaay Médine muy jumaa am. Ñetti jumaa yi kese ngeen am droit jël seen ay oto di dëkk di dem di avion. Ngeen takk ay oto di dem ay Touba, di takk ay oto di dem ay Tivaouane, di takk avion di dem Fès. Yéen ngeen seeti Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane Yàlla yónni wu ko si yéen. Cheikh Tidiane yonent bi waxul dara. Lépp lu mu wax ne yonent bi moo ko wax du dëgg. Yonent bi xamul Cheikh Tidiane, ndax yonent bi dee na la Cheikh Tidiane di judd. Cheikh Tidiane dafa yonent moo judduwaat, dekkiwaat, ñëw di ko jox ay mbir, du dëgg. Sëñ Tuubaa ne daje na Sëñ Tuub Cheikh Tidiane yonent bi Mauritanie mu jox ay mbir, du dëgg. Yi ngeen gëm ay alxuraan, gëm ngeen alxuraan de, gëm ngeen yonent bi de muy sunna, mais si ay gént ngeen ko dégg, ngeen ko gëmee, ay gént ak ay nettali yoo xam ne amul. Te jullit gëm alxuraan ak sunna si ay gént, ay gént wala ay ŋàññ yonent bi comme chia yi, wala ŋàññ saxaba yi comme chia yi, wala tuumal yaay Aysa comme chia yi, wala ŋàññi alxuraan comme chia yi. Jullit dafay gëm alxuraan ak sunna comme saxaba yi. Lu am lépp lu ñu leen andi si diine fekk ne yonent bi jàngaloo ko, loolu bidaa la. Lépp lu ñu leen andi ne yonent bi moo ko jox fekk ne yonent bi dee na ba pare, loolu du dëgg. Moo tax Imam Malik wax mu ne nitu bidaa yi, Imam Malik ngir Imam Malik la Sénégal yi nekk. Imam Malik nee na Sharhu Sunna bu imam al-Baxawi, Sharhu Sunna bu imam al-Baxawi, imam Malik nee na nitu bidaa yi ak ñoo bon mooy ñi nga xam dañuy gàmmu, di màggal, di wasifa, di saatul fatihi, di jawaatul kamal, muy bidaa loolu yëpp bidaa la. Nee na imam Malik bi ngeen nekk si ngiram, nee na nitu bidaa yi ak ñoo bon, ñun duñ bugg sax di leen nuyu, te ngeen ne si imam ngiru imam Malik ngeen nekk. Imam Malik nee na si Ixtisaam volume 1 page 28, imam Ashati bi bind ko fa ne imam Malik moo wax mu ne depuis aaya Yàlla bi wàcc, al yawma akmaltu lakum diinakum wa akmaltu alaykum nihmati wa raditu lakum islaamu diinan. Nee na depuis aaya boobu wàcc, képp ku def dara ci diine ne lu bidaa, bidaa bu rafet la, da ngaa wax yonent bi traître, traître la, traître, ndax yonent dafa am lu mu nëbboon wala lu mu xamul woon, moo tax ngay def loolu ci diine. Imam Malik lii la wax, te ngeen nekk ci ngir imam Malik, te bidaa rek ngeen nekkee Sénégal, seen jaamu Yàlla bidaa la. Li ngeen di jaamu Yàlla li si sonn yëpp bidaa la, dañ leen koy delloo. Yonent moo ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Sunu mbir mi ku ci def loo xam ne bokk ci dañ la koy delloo. Islam bi ku ci def loo xam ne amoo ci ndigalu Yàlla ak yonentam dañ la koy delloo. Li ngeen di def Sénégal yëpp du amu leen ci ndigalu Yàlla, amu leen ci ndigalu yonent bi, dañ leen koy delloo. Bu ngeen dekkee da ngeen ñëw kanam, taxaw kanam Yàlla, Yàlla ne lii sant ma leen ko woon. Tijaan yi ñoo leen ko santoon, wala murid yi, wala cantaakun yi, wala laayeen yi, wala ñaseen yi. Man Yàlla sant ma leen woon lii. Yéen yonent bi jàngaloon laa leen santoon, wax la yonent bi laa yónni woon si yéen. Topp ngeen ay nit, topp ay nit ba bàyyi julli ak woor. Yonent bi nee na képp ku dee ba dekki, Yàlla lu mu lay njëkk laaj mooy an say julli. Boo amee julli mu xool, mu xool li des, boo amulee julli du xool dara si yow. Topp ngeen ay nit, topp ay nit bañ taxaw ni ñun ñoo weexoon démb, ñoo ñuul Sénégal, ñooy yonent ma, ñun ñooy yonent Yàlla Muhammad, ñun ñooy Mahdi, ñun ñooy Isa ibn Mariama. Ay Sénégalais ñoo oote woo loolu, ay Sénégalais de si wuyu. Noppil. Noppil. Topp ngeen ay nit, topp ay nit bañ na ñoo yonent yi, te yonent yi Yàlla nee na jeex nañu. Mais Muhammad mooy sama ndaw bi mujj bu may yónni si yonent yi. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xatama nabiyin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ne alhamdulillah wahda wa salaatu wa salaamu ala man la nabiya ba'dahu. Yonent du amal ginnaaw sama ginnaaw yonantu. Yàlla ne yonent yi jeex nañ, yéen ngeen nekk Sénégal di oote woo yonent, te Yàlla nee na képp kuy woote woo yonent ginnaaw yonent bi da ngaa weddi Yàlla, yéeféer nga, yéeféer nga. Ngeen nekk Sénégal naan bàyyi laay mooy rasulullah, gëm loolu dee dem safara. Fekk yéen a ngi julli, yéen a ngi woor, yéen a ngi natt zakat, def yëpp, yaakaar ne julli ngeen, gëm ni yonent amaan na ginnaaw yonent bi, ngeen dee dem safara. Ndax lan? Topp ay waa kër jàmbur. Diine islam amul ay kër. Bu ngeen naan Sénégal kër di kër kilifa diine yi, kër kilifa diine amul Sénégal. Di ngeen wax Sénégal amul kër kilifa diine yi, moo kër waa kër Sëñ Touba, waa kër Baye Laay, waa kër kii, loolu du kër kilifa diine. Kilifa diine moo ñuy topp Alxuraan ak sunna ci déggunu saxaaba yi. Kër yëpp bu ñu toppee loolu, kër yëpp kër kilifa diine lañu. Amul kër gu ñuy dem xaalis dafa yóbbu ay alal. Gis ngeen as bi ñu jàpp démb, muy jox ay takku xaalis Sëñ Muntaxa, muy ñëpp rek alal rek moo leen boole si dëkk bi. Alal rek moo leen teg toog si tarixa ngeen nekk ni tarixa ngeen leen oo alal moo tax ngeen oo alal. Mais waxuñu leen Yàlla nee na, waxuñu leen yonent bi nee na, waxuñu leen musique baaxul, waxuñu leen bàyyi leen dem leen ngeen muur, waxuñu leen dara. Lu ñuy wax rek mooy di leen oo ngeen leen jox seen alal yi, ngeen yaakaar ne ñooñ bu ñuy ñaanee Yàlla da koy nangu. Te ya ñaan buy nangu, Yàlla nee na yonent bi waxal sama jaam yi, maa leen gën a jege seen bu mu xoolee, dañ ma ñaan ma may leen, nañ ma ñaan ma may leen. Du ngeen dem si kenn pour ñaan Yàlla pour mu may leen, du kenn ku leen dugal àjjana. Àjjana Yàlla yërmande Yàlla mu fay tax a dugg. Li la yonent bi wax nee na képp ku Yàlla atte si sa ay jëf doo dugg àjjana. Ñu ne ko xataa yow yonent bi, mu ne xataa man yonent bi, tant que Yàlla yërëmu leen du ngeen dugg àjjana. Il faut que Yàlla yërëm la pour mu mun dugg àjjana. Yërmande Yàlla nag jarul ngay da ngay jaar ci waa kër Sëñ Tuuba wala waa kër Maodo Malick wala waa kër Baye Laay wala waa kër kenn pour Yàlla yërëm la. Bu ngeen dafa jaar sax dem safara, ndax képp ku gëm ni da nga war a bàyyi julleex woor, doo dewee safara nga jëm. Boo ci deewee ñàkk julleex woor, képp ku ci dee safara nga jëm. Bokkale Yàlla, njabar ak seet yi am ci saraxa yi, képp ku ci dee safara nga jëm. Takk téere, képp ku ko deewaale safara nga jëm. Gis ngeen sànq ñu fi teg muy seet naan ay Maam Njaay nii, Yéen ñii di seet Sénégal bari ngeen, yéen ñi dem si njabarkat yi bari ngeen. Da ngeen njabaraate seen biir, di njabarante seen biir pour seen morom ñàkk, pour ngeen am. Ay njabarkat ngeen, ci tarixa yi ngeen nekk. Tarixa yooyu ay bokkalekatu Yàlla lañu. Axlu sunna ñoo leen toog fi naan leen bàyyi leen bokkaale Yàlla, bàyyi leen njabar, bàyyi leen seet. Bu dee yéen kese du ngeen ko terante. Axlu sunna ñoo fi toog naan leen bàyyi leen di wax da ngeen gis Yàlla ak yëpp Yàlla comme ña seen yi naan ay yëpp Yàlla la. Yàlla waxul loolu. Yàlla lu mu wax mooy laysa ka mislihi shay'un huwa samiul basirun. Man nuru wax dara, may aji dégg bi, may aji gis bi. Ndax leer na lii la Yàlla wax. Ñu naan Yàlla da ngay nurox lépp, naan lépp Yàlla la. Loolu bokkale Yàlla la. Loolu yéefaru Màkka yi sax amuñu woon yooyu pas-pas. Pas-pasu yéefaru Màkka yi mooy jaamu xërëm yi mu yeggal leen si Yàlla. Yéen ngeen xërëm yi ñuy jaamu Yàlla la. Loolu moo gën a yées pas-pasu yéefaru Màkka. Bu ngeen dee safara ngeen jëm ci loolu. Tarixa yi weddi Yàlla moo si ëpp ku jaamu Yàlla. Am lahum shurakaahu sharuhu lahum min ad-diin maa lam yaxzam bihi laahu. Ndax di ngeen ma utal ay nend, ay sëriñ yoo xam ne dañ leen di sartal sama diine man Yàlla, loo xam ne man daganul ko si yéen. Ngeen may utal ay nend, ñu ngeen may bokkaaleel, ñu leen utal ay jaamu Yàlla yoo xam ne man sàkkuma ko si yéen, wala ñu leen waxal loo xam ne man waxuma ko. Ngeen gëm loolu à la place li ma wax man. Maodo Malick benn wax lañ koy waxal, maanaam à part ay salaatu fati, si salaatu fati yooyu ngeen gëm, yooyu di gëm ni benn per bi moo gën si une fois Alxuraan. Loolu tam kenn xamul la la. Salaatu fati di ngeen ko fas, di ngeen ci fas yéen tijaani, kenn xamul la la. Salaatu fati la jógul si Yàlla. Mouhamed El Bikri nee na si Yàlla la jógee. Cheikh Tidiane nee na yonent moo ko jox loxo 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 yàq satan la manaama, te yonent bi dee na, joxul kenn beneen jaamu Yàlla. Loolu tam dañuy fenal yonent bi foofu, dañoo fenal yonent bi. Li gën a yées mooy fen, te fen bi gën a yées mooy ngay fenal Yàlla ak yonentam, naan yonent bi ñëwaat na si kaw suuf, andiwaat fi ay jaamu Yàlla yoo xam ne ginnaaw ba mu deewee la. Ngeen gëm loolu moo gën li mu doon jàngale. Maodo Malick benn wax lañ koy waxal, mooy dafa dañoo bind ci leeru yonent bi, yonent bi bind ci leeru Yàlla. Yàlla waxul loolu si Alxuraan. Yàlla lu mu wax si Alxuraan mooy xalaqal insaana min tiinin, maa bind nit si ban. Maa bind nit si ban. Yow nga ne dañoo bind si leeru yonent bi. Dama sàkk nit pour ñu jaamu ma, ngeen ne yonent bi moo tax ñu sàkk nit ñi. Yàlla waxul loolu. Yàlla waxul yonent bi moo tax mu sàkk leen. Yàlla dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ngeen ne lépp lu Yàlla bind yonent bi moo tax. Yàlla waxul loolu. Yonent bi nee na ñun ñëpp ñi ngi bàyyeekoo ci maam Adama, te maam Adama mi ngi bàyyeekoo ci ban. Kulluhum min Adama, Adama min turabin la Yàlla yonent bi wax. Nee na ñun ñëpp ñu ngi bàyyeekoo ci maam Adama, te maam Adama mi ngi bàyyeekoo ci ban. Ngeen ñoo gëm waxu Maodo Malick naan ay dañoo bind ci leer yonent bi. Ñu wax rek nga naan leer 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 ba bàyyi ña sam loolu la jàngale wala ay nuuru ilaa nuuru nuuru ilaa laa xaw ma lan. Loolu amul. Ngeen defoon paay dañoo nekkoon ci diine. Paay dañu nekkoon nii du woon diine. Tarixa du diine. Tarixa ay yoon yoo xam ne Yàlla daf ko tere ci Alxuraan la, yonent bi tere ko ci ay xadis. Yàlla moo ne wa anna haza sirati mustaqiman, man Yàlla bi leen sàkk, lii mooy sama yoonu njub, mooy yoonu yonent bi, ngeen ko topp. Wa tabi'uni wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu sax, fattabi'uhu bi la bëggoon mu andi fattabi'uni, fattabi'uni mooy ngeen topp yonent bi. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula, te bu leen topp yeneen yoon yi ñuy sos sama ginnaaw yonent bi. Ginnaaw yonent bi, yonent bi waxoon na ko sama ginnaaw dina am ay yoon yu bari, bu leen ko topp. Yàlla tam waxoon na ko si Alxuraan, nee na lii mooy sama yoonu jub, neen ko topp, te bu leen topp yeneen yoon yi. Yeneen yoon yi ngeen topp nii du yoonu Yàlla. Yoon yu ñu bàyyi julli ak woor, xam ngeen xel du yoonu Yàlla. Yoon ñuy jébbalu si nit, xam ngeen xel du yoonu Yàlla, ndax yoonu Yàlla si Yàlla ñuy jébbalu. Mu leen diggal ngeen def, seen tere ngeen bàyyi. Waa kër Sëñ Tuubaa di oote ngeen jébbalu seen ñoom seen doom yi. Sëñ Tuubaa si kan la jébbalu woon? Si Yàlla. Sëñ Tuubaa laa wax, moom si Yàlla la jébbalu woon. Yéen dem na ngeen jébbalu si Yàlla. Bu ngeen jébbalu si doomu Sëñ Tuubaa yi wala si sëtam yi wala si sëtaati sëtam yi, bu ngeen dewee safara ngeen jëm, kenn du nangu seen ay julli, ndax loolu bokkale Yàlla la. Jébbalu si Yàlla lañ koy def, dañ siy naxaate loolu. Loolu naxaate la, ñu naan ay jébbalu leen si nit, loolu naxaate la. Xaalat rabbi inni zalamtu nafsi waslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Lii la Balxiis wax, nee na xaalat rabbi inni zalamtu nafsi waslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamina. Man kat Yàlla maa tooñ sama bopp, maa ngi ànd ak yonent Yàlla Suleymaan, ñu ànd jébbalu si yow. Dafa ànd ak yonent Yàlla Suleymaan, ne ko Yàlla Suleymaan kan dem jébbalu si Yàlla. Balxiis bi doon jaamu jant Bi ko yonent Yàlla Suleymaan convaincre, dafa ñëw ne ko: "Yonent Yàlla Suleymaan, man kat maa tooñoon sama bopp, mais kat kaa ñu ànd ñun ñaar ñu dem jébbal si Yàlla." Wax ko: "Maa ngi ñëw jébbal si yow de." Maam Ibrahima bi ko Yàlla jébbalu tamit, maam Ibrahima alayhi salaam dafa ne ko: "Yàlla, maa ngi jébbal si yow, Yàlla borom alam bi." Yàlla nee na: "Fa in aslamu faqad ihtadaw, fa in tawallaw fa innama alaykal balaax." Nee na: "Wallahu basiru bil ibadi." Nee na bu ngeen jébbaloo si man Yàlla, di ngeen bien guidé. Yéen ngeen bàyyi jébbal si Yàlla, jébbal si ay nit. Ku may defal gâteau yi, Cheikh, yow Cheikh Bey, xaw ñëw dindiwaat la si groupe bi. Ab xaadar nga boo xam ne dama la force ci TikTok bi, dugal la groupe boo xam ne dama fay jàngale. Ginnaaw bi ñu ma jàppee dof, gis nga bi ma ñu jàppee dof, dañoo créé ab groupe bugguma cerner boobu. Dama jóge Sénégal ñibbisi fii, ñu créé benn groupe HLM, wër ma bu wër ma pour xool ni si lu may nekk. Ma jël groupe bi affaire football, ma ne leen: "Eh, lii ay mbag ngeen, football jeex na, dañuy waxtaanee diine." Tuddee groupe bi yaa salaam. 5 ans ci ren ngi nii, alxuraan ak sunna kese laa leen di jàngal. Ku fa wax waxu murit wala tijaan, ma ne lii bokkaale la, lii bidaa la. Ay sama ay dëkkandoo, yow Cheikh Tidiane, yow Cheikh Khadr, maa la foree ci TikTok bi, dugal la groupe boobu. For naa ñu bëri ci TikTok bi, dugal leen si groupe boobu, dugal leen si groupe boobu nag. Yow te daa la bàyyil di def ay gâteau, ndax gâteau anniversaire dafa xaraam. Ba nga génne la groupe bi ñetti yoon, nga ne ma ngay baalu chaque fois ma la dugalaat. Tey dugalaat nga fi ay gâteau, ah naa la génnewaat. Yow Cheikh Khadr bi may waxal, yow xaadar nga. Gis nga, man imam laa, ki may waxal suuf xaadar la, yow xaadar nga. Da ngeen gëm ni seen sëriñ dafa dee ba dekki, ba am, dafa dee bàyyi 99 doom, dekki si bàmmeelam, dem di siyaat ak jabaram, am 100 doom. Di ngeen toog ci télé yi di ko wax, yéen xaadar yi. Di nga naan barki dem nga ñëw fii, ma wax xadis, nga ne na ko taf. Ma ne yonent bi nee na képp ku ko nuyu, Yàlla koy delloo ruuxam, mu del mu fay la nuyoo. Yow ngay weddi loolu nan defal xadis ba. Ma bëgg taf xadis bi, téléphone wàcce ma. Chaque fois su ma bëggee wax yow yonent bi, da ngeen may wàcce. Xaaral ma taf xadis boobu nga xool. Yonent bi moo ne képp ku ko nuyu, Yàlla koy delloo ruuxam, mu fay la, mais du jugaat bàmmeelam di dem fenn. Yéen nag da ngeen gëm ni seen sëriñ yi dañoo jugoon seen bàmmeel yi dem seetax jabaram. Lii la xaadir yi gëm. Nee nañ seen sëriñ da doon dund ba am 99 doom, mu dee, dekki si bàmmeelam, dem di seetax jabaram. Loolu rek dafa fekk say bu tas, ndax ku dee sa yëpp dagg na, sa sëy tas na. Boo demaatee seex sa jabar, da ngaa njaaloo. Kon santeen doom bi njaaloo la, ndax nit du dee di dekkiwaat di dem si bàmmeelam di seex sa jabaram. Te yi ngeen gëm toog ci télé yi di ko wax, lii mooy tarixa. Nga ñëw naan ma amoo xam-xam, dama laaj pare lay jàpp, waxoo dëgg. Noppi noonu daal. Xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel.
Waaw, bàyyi ma ñëw.
Nga dama laaj faratay jàpp.
2 heures de temps.
Faratay jàpp mën nañ si waxtaan ba suba. Ay man yow duñ ci déggoo ndax Si aaya bi ñeenti mesures yëpp ci d'accord ànd si.
2 heures de temps. 2 heures de temps.
Mooy bu ngeen jógee pour jàpp, na ngeen raxas seen loxo, seen kanam, ngeen raxas seen loxo, ngeen masaa seen bopp, raxas seen tànk.
Waa, déglu.
Intention dugg fa, te intention bi boo jógee rek pour def, pour julli ji rek, intention bu dugg na.
Kale, yaa ngi may dégg?
Après ñenn ñi ne sarax ndiku galax ndiku farata la, keneen ki ne ko non, du farata, sunna la. Keneen ki ne ko maanaam basmala farata la, keneen ki ne ko basmala du sunna, sunna la. Kon faratay jàpp, ñeenti mesure bi déggawuñ ci. Ba nga ñëw fi naan dama la laaj faratay jàpp, xaw ma si dara. Su ma la laajee la mooy xadisu xarib, doo ma ko wax. Boo ko waxee ma jox la 1000 euros léegi. Xadisu xarib, déglu, da nga am xam-xam nga wax.
Kale, yaa ngi may dégg?
Xadisu xarib, jox ma si benn exemple, benn exemple. Xadisu xarib, ma jox la 1000 euros.
Léegi imam.
Fi nga toog laa lay koy envoyé sa compte bancaire.
Imam, c'est bon. Léegi Il est 4 heures moins.
Non, kat même loolu rek.
Waa, xaaral tuuti.
Xadisu xarib.
Waa, xaaral tuuti nag.
Da may wax mooy lan.
Fekk téléphone mi yéegal la ci live am nga déglu.
Xaara imam, sànq ba léegi yaa ngi wax plus de 20 minutes. Léegi mën nga tëj sa micro. El Hadj, bu dee am na lu mu bëgg a leeral ak lu mu bëgg a wax, nga déglu ko ba mu pare. Bu dee am na loo bëgg a wax, nga andi. Li may bañ mooy muy wax nga koy dagg ak yooyu, du dëgg. Bu dee am na loo ko bëgg a laaj imam, après nga laaj. El Hadj, yaa moom parole bi. Il est 3h46. Am nga 5 minutes pour loo bëgg a leeral. Après imam amaat cinq, muy débat. Mais bu kenn coupé keneen ki.
Ok.
Ok, il est 46 51, ma coupé la, imam tontu la wala bu am lu mu la laaj.
Ok.
Imam, bés boo ubbee sa micro nag, bul mer.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar. Kali, maa ngi lay nuyu, di la remercier tamit ci yéegal bi, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ci live bi. Wasalaatu wasalaam ala rasul, ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kan du ma ni imaam sax, man moom booy kan laa koy woowee, dama koo yëpp, ndax man Yàlla dafa def ni su may wax imaam, dama koy wax koo xam ni critère yi ñu tànn
Ni kii bu ko amee imaam la, man critères yooyu gisuma ko ci moom, ndax ci critères yooyu bokk na ci maandu, te Yàlla dafa def ni man gisuma ci moom maandu, fa tabarakallah. Donc du ma ko woowee imaam, mais dama naan ko booy kan. Mu ñu noonu nag. Keroog dañoo dugg ci sujet bu am solo, fa tabarakallah, nga am xadis boo wax te indi woo preuve. Keroog ak léegi nag du tey. Ci diggante bi, tu peux faire des recherches, tu peux avoir aussi des gens qui peuvent t'envoyer des preuves, malgré même bu fekkee ni xadis bi nga xam bi nga wax wér na, waaye déjà na nga ko waxee keroog, xadis bi déjà yow da nga ko reformuler benn ñaar, da nga génn dem wuti ay preuve, dugg WhatsApp ñu yónnee la, je sais pas, Yàlla moo xam, xaw ma nag nan la demee, nga ñëwaat fii, fa tabarakallah. Man nag fi may waxee ak li tax man may yéeg tout le temps mooy di fàttali doomu aadama yi. Non, jaru nga koy taf, ndax man weddiwu ma sa xadis. Man li ma weddi mooy nga wax loo xam ne maîtriser woo ko, nga dem ñu yónnee la ko, envoyé la ko, nga taf ko fii. Donc nga taf ko fii tamit amul benn njariñ, malgré même bu fekkee ne xadis bi ngay wax wér na. Beneen mbir tamit mooy Sénégal dañoo nekk ci réew moo xam ni, comme ni ma ko waxee woon tey, dafa am ñoo xam ne dañoo nekk en mission. Mission bi ñu nekk mooy lan? Dénigrer suñu mag ñu baax ñi, dénigrer ñi nga xam ne tey bu ñu bëggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo tax, ndax ñoom ñoo ñu xamal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo ñu xamal lan mooy charia, ñoom ñoo ñuy xamal lan mooy diine l'islam, ndax Yàlla da koo jaarale ci ñoom. Ba tey bu ñu mënee di julli ci ay juma, Yàlla dafa def ni ñoom ñoo liggéey lu war a tax ñun ñuy julli ci ay juma. Donc am ñoo xam ne nag dañoo nekk en mission, ndax lépp lu baax loo gis seytaan da ciy am wàll, te seytaan dafa bari doole lool, day am ay colonelam, day am ay ñoo xam ne ñoom ñoo koy dimbali di ko doxal ay mission am, fa tabarakallah. Donc man dama jàpp ni képp koo xam ni li fi mag ñu baax ñi teg fii ci Sénégal ci diine l'islam ngir yóbbu diine l'islam ca kanam, tey bu amee ñoo xam ne dañoo taxaw ngir dénigrer loolu, ñooñu liggéeyaluñu Yàlla subhanahu wa taala, mais ñu ngi liggéey seytaan. Ndax Sénégal gis nañ ni tey ñu bari tey ñoo ngi weddi Yàlla, mais ku ci mel ni boykan mi déggoo benn yoon mu taxaw wax ci ñi nga xam ne tey mouvement bu bees la mu ngi yeewu, tey kémit yi ñu ngi fi, tey ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi di weddi Yàlla subhanahu wa taala, di weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mosuñu dégg ñoom ñu taal live wax. Donc ñoom seen mission nekkul pour liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala, nekkul pour liggéeyal diine l'islam, mais seen mission mooy lan? Di dénigrer suñu mag ñu baax ñi. Ndax dama jàpp ni bu fekkee ni yow da ngay liggéeyal l'islam, da ngay liggéeyal diine ji nga xam ne tey ñun ñëpp moom la ñu gëm, mooy lan? Da ngay xool koo xam ni mu ngi dénigrer, mu ngi jéem a salteel suñu diine, nga attaqué kooku, waxtaan ak moom ci xel mu sell, mu indiwaat ko. Waaye déedéet, demeewul noonu. Ñoom du ñu attaqué ñi nga xam ne ñoom ñooy attaqué diine l'islam de, mais ñoom ñan la ñuy attaqué? Suñu mag ñu baax ñi. Ñoom la ñuy attaqué. Te suñu mag ñu baax ñi, même bu dee benn nit wala ñaari nit indi na leen ci diine l'islam, tax ba ñu wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon man dama jàpp ni ils sont en mission. Seen mission bi ñu nekk mooy lan? Mooy dénigrer suñu mag ñu baax ñi. Ndax bu ñu fàtte ni ñoo ngi ci nouvel ordre mondial, te nouvel ordre mondial bii ñu nekk nii, lu bëri tey da cee feeñ. Mooy lan? En mission. Tey bi ñu xoolee tey nit Sénégal demee ni dëkk bi jaxasoo, lépp dafa bokk ci programme nouvel ordre mondial. Te di dénigrer suñu mag ñi, wala di xaawi di leen caaxaanloo suñu mag ñi, wala di leen sosal ak leneen, dafa bokk ci programme nouvel ordre mondial. Parce que ñoom tey buñ nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi mun nañ ni bu dee garab, yonent bi tige la, maanaam moom mooy tige bi, fa tabaarakallah. Ndax ba ko Yàlla di tagg, Yàlla da koo tagg ne ko wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Donc yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tey bu nekkee tige bi, tey branche yi mun nañ ni moom mooy tarixa yi. Tarixa boo ci jàpp da ngay yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi racine bi nag, racine bi mooy diine l'islam, ndax ku jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga yegg ci diine l'islam, fa tabaarakallah. Kon nag bu amee ñoo xam ne dañoo taxaw di dénigrer suñu mag ñu baax ñi, wala tey di xeex suñu mag ñu baax ñi, alors que gis nañ ñoo xam ne dañuy taxaw di saaga l'islam, di weddi Yàlla, di saaga yonent bi, te ñoom mosoo leen gis ñu taal live wax ci ñoom. Tout le temps bu ñu taalee live si mag ñi la ñuy wax. Kon ñoom ils sont en mission bien déterminée et bien définie. Kon loolu damay bàyyiwaat rek suñu damay yokkaat rek suñu mbokku taalibe yi, tabaarakallah, ñu gën a gëm, ñu gën a gëm, gën a jàpp.
D'accord. Yaa ngi ci 52, wax nga 6 minutes. Léegi mën nga tëj foofu sa micro. Imam xëy na am na lu mu bëgg leeral wala laaj. Imam, il est 52.
Macha Allah.
Yow it di nga am 6 minutes, donc muy 58.
Yàlla Li nga wax loolu tàggee yonent bi, tàggee ko yonent bi. Yàlla lu mu tàggee yonent bi mooy bon comportement. Wa innaka la ala xuliqin azimin. Booy waxal Yàlla, da ngay wax loo xam wala nga noppi. Amoo xam-xam di wax ci Yàlla. Wala taxfu ma laysa laka bihi ilmul. Yàlla nee na bu leen wax ci man loo xam ne amu leen ci xam-xam. Li nga wax ni Yàlla waxu ko. Xadis bii bi ma koy taf barki démb, dama ko taf fii balaa live bi di jeex, mais téléphone wàcc na ma. Nga ne dama dem laajte ko. Laala moo ne fas aw ahlal zikri in kuntum la taxlamun. Dem leen ngeen laaj boroom xam-xam yi bu fekkee xamu leen. Ñi ma àndal ay boroom xam-xam lañ, dem leen laaj. Damay laaj Alpha Diallo, damay laaj Ndaanaan, damay laaj Baylo, damay laaj Fadiane, damay laaj Abu Absa, damay laaj boroom xam-xam ñi ma ëpp xam-xam, dem leen di laaj ñu may xamal, ndax loolu mooy diine. Da ngay laaj ñi ak ñi xam ñu xamal la. Damay laaj, damay nekk ci ay groupe yoo xam ne Ahmed Lo moo fa nekk di jàngale, Umar Sall ak ñooñu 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 ñooñu. Groupe yooyu dama fa nekk di déglu di jàng, te ñi ngi may jàngal mooy alxuraan ak sunna, mais jàngaluñu ma ay bidaa comme ni ko mag ñi fi nekkoon nekkee woon. Ndax mag ñi fi lañ fekk islam bu sell, ñu dem for tarixa tijaan, for xaadir la njëkk for andi ko Sénégal, dem for tarixa tijaan, après sos ñaari tarixa muy mouridisme ak laayeen. Kon ay sunu mag ñu baax ñi fii lañ fekk islam bu am nañ 700 ans, ñi ngi jaamu Yàlla. Te diine Yàlla boo siy nekk, Yàlla moo la siy dugal. Yàlla moo ne yonte bi wa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashaa'u. Benn mag dugalul kenn si diine. Yàlla nee na sama diine maa si dugal ku ma neex. Te yonte bi yow mënoo si dugal kenn, man maa dugal ku ma neex si diine Yàlla. Sama diine maa ko moom. Diine Yàlla la, islam diine Yàlla la, du diine ay mag ñu baax. Ndax leer na, bu doon diine dafa am ay sant, kon Ibn Abdallah lay sant, doomu am Abdallah mooy Amina ak Amina, ah kon loolu lay sant, mais amul ay sant. Nga naan sunu mag ñu baax ñi ñu andi leen ay bàyyi julli, bàyyi woor, gëm ay yonent am na si ginnaaw yonent yi, ay màggal, ay gàmmu, ay gëm da ngeen gis Yàlla, ay gëm ay salaatul fatiha moo gën bépp jaamu Yàlla, moo gën bépp, moo gën alxuraan 6000 fois. Yooyu ngeen gëm noonu, loolu du yoxu Yàlla. Ndax leer na, da ngeen yaakaar da ngeen nekk ci dëgg, ngeen ay seetaane lañ ñun. Yàlla nee na wa man yaxsu an zikri rahmanu nu hayib lahu seytaanan wa huwa lahu xarinun wa innahum la yasudunahum an sabili la yaxsabuuna innahum muhtaduna. Nee na ñi nga xam ne dañoo écarté wu sama woote man Yàlla, dama leen di boole ay seytaane yoo xam ne ñooy nekk seen compagnon inséparable. Seytaane yooyu ñoo leen wàcce si yoonu Yàlla, ngeen yaakaar da ngeen nekk si dëgg te nekku leen si dëgg. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo jël seen diine ñu def ko ay pàcc-pàcc, ñii naan murit la, ñii naan tijaan la, ñii naan layen la, ñii naan ñaseen la, ñii naan bambara la, ñii naan kii la, ñi cantakunda, nee na ñooñu bokkuñ si yonent bi. Nee na ñooñu bokkuñ si yonent bi. Yonent bi nee na bu ngeen gisee lu yàq islam ngeen dina ko wax seen loxo. Loolu gouverneur yi moo ko mun, muy ñoom Sonko ak ñoom Jomaay ñoo war a gis ku toog naan Yàlla nit la, Njaay la sant, wala ku toog naan Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, wala jeex ñooñu, ñoom ñu dindi ko seen loxo. Mais bu ngeen ko mun dindi seen loxo, ngeen dindi ko seen làmmiñ, mooy ñun ñi ngi dindi suñu làmmiñ ngeen nekkee Sénégal di yàqee diine Yàlla gi. Kon ñun juguñu pour ay seetaane, duñu xeexaa benn kémit, ndax Yàlla moo ne ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi. Ñuy weddi, bu ñu weddee ba dee safara lañ jëm. Mais yéen ñiy gëm ñu réeral leen, dañuy yee si leen diine, nasexa leen ngeen dem dellu topp islam bu sell, mooy islam sunna, mooy moom la fi yonent bi bàyyi. Islam sunna la fi yonent bi bàyyi, mooy alxuraan ak sunna la fi yonent bi bàyyi, bàyyi fi ay tarixa. Yoon daf leen tere tarixa yi, nee na yoon yeneen yoon yi seytaane moo fa nekk, yaa ngi naan ay seytaane yeneen yoon. Yonent bi nee na islam duñuy divisé wu 73 branches, ñëpp ni boo ñëpp di woote woo diine, mais benn moo si sauvé wu. Nee na yeneen yoon yëpp ay seytaane ñoo si nekk di woote, di nax seen seex yi, ñaan gis nañ Yàlla, gis nañ yonent bi, yonent bi Yàlla décrété si, jox nañ leen ay jaamu Yàlla, Yàlla gërëm na leen, Yàlla yëkkati na leen, teg leen ko yonent yi. Nee na ñoo yor ruu jaam yi, ñoom duñu dee, yëpp seen sëriñ bind nañ ko, duñu dee, ñoo yor ruu jaam yi, ñoo gën a kawe yonent yi. Ku topp seen bind dugg àjjana, ku leen gëm dugg àjjana, ku leen jox lekk dugg àjjana, te moom ñu àjjana, te ñoom sax xam ne ndax dañu dem àjjana. Ndax leer na jiitu Yàlla yonentam. Te Yàlla nee na yaa ayyuhal lazina amanu laa taxaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wa taqullaha inna Allaha samiul basir. E yéen ñi gëm, bu leen jiitu Yàlla yonentam, ngeen jiitu Yàlla yonentam di diggaate ay àjjana, am ay passeport àjjana, am ay caabi àjjana, am ay per wér yu leen dugal àjjana, te yooyu yëpp yonent bi jàngale ko. Kon tariixa yi ngeen nekk di défendre, ah axlu sunna li ñu nekk mooy dëgg, moom lañ leen di oo, mooy alxuraan wax Yàlla, alxuraanu Yàlla la ñu oo ak sunna yonent bi. Ñun oo ñu leen suñu kër papa, oo ñu leen suñu kër yaay, yëkkati jaa yoruñu jaasi, xeexuñu wax yéen, waxuñu leen dara, loolu bàyyi leen bokkaale, dem leen ngeen jaamu Yàlla. Ñàkk julleex woor, xam nga ne kuy jullit waroo daganal ku dul julli. Te yéen da ngeen nekk si yeneen tarixa, gis ay Baay Faal yoo xam ne duñu julli duñu woor, ngeen leen dañoo nekk si dëgg. Ay murid nekk ak ñoom si benn tarixa, te yonent bi nee na al ahdu lazi baynana wa baynahum al salaat fa man tarakaha faqad kafara aw ashraka. Li dox suñu diggante ak yéeféer yi mooy julli, ku bàyyi julli yéeféer nga. Ngeen nekk ay nit si benn tarixa duñ julli, yonent bi ne ay yéeféer leen, ngeen ay jullit lañu.
Wax nga 7
Yéen laayeen ngeen di dëgëral. Noppi noonu baare yaay wax, yaay joxe kër, noppil, xamoo dara, noppil.
Boo paree rek nga noppi.
Noppil laa ko ba pare, noppil. Boo xam ne bul ma dagg, noppil.
Amul problème, Boy Kan, jëlal, jëlal.
Xamoo dara. Nimzaat bi nga nem bi nga gëm, Nimzaat sama maam la. Nimzaat sénégalaise la. Nimzaat ne ko.
Ok, tëj nañ sa micro, c'est-à-dire que sa temps de parole.
Tëj sa micro.
Waaw, tëj nañ sa micro.
Noppil ma daaneel, noppi ma daaneel.
Waaw, dañoo tëj sa micro, déglu.
Eh, sama temps la, noppil.
Sa temps de parole jeex na.
Noppil ma daaneel.
Sa temps de parole jeex na.
Eh, noppil.
Non, du ma noppi.
Xaadir.
Damay bañ balaa may raté.
Alaaji, yaa yàq débat bi de. Moom 58 la waroon jeexal, bu heure am jotee rek dinaa ko ne imam jeex na nga ñëw. Sànq ba léegi yaa ngi koy dagg parole. Dañuy respectante, s'il vous plaît.
Tëj sama micro ñëpp yoon, sama temps jeexul kon. Mais ma daaneel. Nimzaat bi nga gëm nii, affaire xaadir yi nga gëm. Nimzaat boobu nekk di tudd Mauritanie, di tudd dëkk bi Nimzaat, sama maam la. Ilimaan Boubacar Kane moo jur doomu tudd Nimzaat, fekk mu doon jàng ndox naar yi, mu may ko naar yi Mauritanie. Naar yi tëddee seen dëkk bi Nimzaat. Nimzaat boobu ngay nga doon bàkkoo si naar yooyu, sama maam moo doon jàng ndox ñoom, moo jàngal Umar Tall, sama maam moo jàngal Umar Tall. Ndax leer na ñi ngeen topp tarixa yi, sama maam nekk si woon, te pourtant moo jàngal Umar Tall. Ki si mag ci taal taal yi, sama maam moo ko jàngal. Nimzaat bi ci naar yi nekk Mauritanie, sama doomu maam lañ ko tuddee dëkk boobu. Nimzaat sénégalaise la, maam moom borom Tuubaa la tamit. Moo tax ngeen gis naar yi bëgg nekk ay Touba, nekk foofu di naan ay sëñ Touba nii ak sëñ Touba ne ñoom ñëpp a yem. Ta xaadir yeex murid yeex ñëpp ànd lëkkaloo di naxaate. Duñu ay sërif, sërif naari Mauritanie duñu ay sërif. Leer na, ay naxaatekat lañu, ñoom ñëpp a yem. Tarixa yi ñëpp ay naxaatekat Voilà.
Allez imam, sa temps jeex na. Alaaji, jëlal sa parole. Imam, tëjal sa micro.
En fait
Il est 59, donc 4h05 nga arrêté.
Ok, cinq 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 ma arrêté. Déjà Boy Kan, man ay ree nga ma def, parce que def ma ay ree mënul weesu ngay wax ci loo xam ni maîtriser woo ko. Ci loolu laay ñëw sax balaa may romb, parce que yaa ngi naan Nimzaat nit la, sa maam lañ ko tuddee. Waxoo dëgg, c'est pas vrai. Nimzaat tuddee wuñu ko sa maam. Sa maam bu duggi bu tuddee Nimzaat, kon xëy na dañ ko tuddee beneen Nimzaat, waaye bokkut ak suñu Nimzaat. Suñu Nimzaat nag du man du ma toog fii naan la nii lañ ko tuddee rek, lii fii wa jógee ak fee ak jógee. Kon nag booy wax na nga wax loo maîtriser. Li ngay wax dara amu ci. Xamuñu kan mooy sa maam. Sa maam fu mu toj? Sa maam bu tojoon fenn, kon tey jii nii ñu ñuy def mag ñu baax ñu ngi koy def foofu. Premièrement. Deuxièmement mooy da nga wax léegi léegi nga indi nga référé wu ci lakum diinukum waliya diin, nga référé wu ci aaya boobu que ku nekk na nga topp sa diine. Man fenn rek laay waxee. Ah, man munoo wax lu ma metti, munoo wax lu ma saf, parce que man dama miis seeni ay wax. Ala kulli xaal, dama miis seeni wax, moo tax munuloo wax lenn loo xam ne lu ma metti la. Deuxièmement mooy foofu noonu dama la fay dimbali tuuti rek te di la poser question, te su ma sañoon tamit nga tontu ma ci question boobu. Ñàkk dégg alquran, mën nga jàng alquran te doo dégg alquran, te dama jàpp ni booy kan yow ñàkk dégg alquran mënul weesu nga référé wu ci lakum diinukum waliya diin, nga ñi kimit yooyu amoo dara looy wax ak ñoom, ndax ku nekk ak sa diine na nga topp sa diine. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lan moo tax mu daan xare? Loolu dama lay poser question. Bu fekkee ni xam nga loolu ñàkk dégg alquran la déjà, yow yaa ngi wane sa faiblesse, yaa ngi wane ni yow xamoo dara, yow yaa ngi wane ni yow xamoo dara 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 dara, yow Boy Kan. Ndax ñàkk dégg alquran mënul weesu nga taxaw ne ku nekk na nga yem sa diine, awma dara lu may wax ak ay kimit. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lan moo tax kon mu doon xare? Xam nga ñun sax ci réseaux sociaux yi la ñu nekk di waxtaan, di sottante xalaat, mais xare lu toll ni xare, taxaw yor sa jaasi yow ak moom ak ay saxaabaam di xare ngir lan? Diini l'islam jëm sa kanam. Kon lan moo tax yonent bi daan xare? Lan moo tax yonent bi référé wul ci lakum diinukum waliya diin? Xam nga loolu déjà sa ñàkk dégg alquran mu ngi tàmbalee foofu. Benn ñaar, yaa ngi weddi aaya bi ma indi sànq, ndax aaya boobu da nga koo mën a génnee ci alquran ak nan nga koy firee? Wa ma arsalnaa ila rahmatan bil alamin, nan nga koy firee? Loolu dama lay poser question tamit. Troisième question bi ma lay poser, te lillahi wa rasuli moo ma ëppal solo, imam, moo ma ci ëppal solo. Man damaa bëgg nga wax ñu lan mooy faratay sangu set ak lan mooy sunnay sangu set ak faratay sangu set ñaata la ak fan la ñu bind faratay sangu set. Loolu dimbali ma nga tontu ma ci. Faratay sangu set, sunnay sangu set ak faratay sangu set, fan lañ ko bind? Nga jox ñu ay sources yu leer, ñu xam ne yow mii imam nga, parce que da nga woote imam. Yow yaa bind, mu ngi nii, c'est très clair, IMAM, imam.
Te buñ ne imam dafa am ay caractères yoo xam ni ci caractères yooyu la ñuy jàpp ba ni kii imam la. Donc loolu du ma sax dama lay bàyyeeg sax sama temps de parole balaa loolu di romb. Dama lay laaj ne la lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan xare, bu fekkee ni yow da nga ni sa yoon nekkul ci mbiru ci, comment dirais-je, ci diine keneen, yow sa diine rek moo la ñor. Kon lan moo tax yonent bi daan xare? Benn. Deuxièmement mooy nga dimbali ma yow imam, nga dimbali ma rek nga wax ñu lan mooy faratay sangu set ak sunnay sangu set ak fan lañ ko bind. Ndax même bu fekkee ni du pour man sax, du ñàkk am na kenn kuy déglu koo xam ni yow yaa woote imam, fa tabarakallah, du ñàkk am na kenn kuy déglu koo xam ni mun nga koo gàgganti, mun nga koo dimbali ci loolu. Deuxièmement, nga wax ñu imam bii nga woote, nga tuddee ko sa bopp, yow imam Kane Ndiour, yow yaa ko tuddee sa bopp.
Damay jaxasoo doy na. Li ngay wax dafa bari, question yi de mën ma ko jàpp yëpp. Benn nit la ak noppi ma tontu yenn yi.
Bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg.
Noppi ma topp yenn yi, yow daa bari.
Bu ma dagg, respecté ma.
Ah, kon question yi ñoo bari.
Waaw, bu ma dagg, benn bii rek moo ci des. Benn bii mooy ci lan la ñu mën a référé wu ba ni kii imam la, parce que yow yaa Imam.
déglu. Yaa déglu.
Ci yan jikko, yan caractère la ñu mën a référé wu ba ni kii imam la?
Déglul, déglul.
Donc ñett yi man laa la laaj.
Koo xam Xam ne xamoo diine, noppi.
nga dimbali ma rek nga tontu. Xaw ma dara, amul problème, man xaw ma dara, xaw ma xam-xam, mais dama laa posé
Non, da nga xamoo diine, diine nga xamul, diine tarixa nga xam, tarixa xamoo diine.
Waaw, tontu, waaw, tontu.
Mu ne Noppil, noppil nekk téye sa micro.
fexeel ba na nga tontu.
Laa ikraaha fi diin mooy diine amul force kenn. Ku mu neex nee na nga gëm, ku mu neex nga weddi, ku mu neex nga gëm. Xulil xaq min rabbikum fa man shaa fal yu'min. Wa mais déglul, wa mais noppi taway.